Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di leen ziar bu baax. Alhamdulilah, balaax ñëpp Daaru Himma ak barab bépp ñu ngi dugal di leen balaax, di leen ziar. Waaw, lii ne dugal naa ko bii, waaye daa xawoon a guddi moo tax. Mooy Donald Trump mi ak gan gi nga xam ne nii moo ko gane si, mooy BRICS. Yaakaar naa ne réaction bi dana jóg. Man BRICS bi day am démb, yaakaar naa ne réaction bi Donald Trump dana jóg, waaye nag réaction bi moom bi daa xaw guddi moo tax ma ne naa bàyyi suba rek ma dugalaat ko, gën koo leeral tuuti rek. Xam naa ne li mu ci wax sax gàtt na, waaye doon sëkk. Ma Trump nee na bépp état boo xam ne rejoindre nga ci politique yi kuréel bi ñuy wax BRICS yi, nga xam ne daa opposé Amérique, nee na dañ la imposé ay taxes de douanier yoo xam ne nii dañ koy doon mat ci 10% daal. Kon daal BRICS daal, ko fi képp ko bokk, réew moom mën a doon rek, Donald Trump déclaré na la guerre. Waaw, loolu yaakaar naa ne du bett kenn, ndax BRICS bi moom réew la yoo xam ne nii bu fekkee Chine nañ ca, Inde nekk ca, te ku ñoom ñaar ñoo ëpp population ci àddina bi. Ndax Chine, Inde rek la fa nekk ci population, yaakaar moo ëpp Afrique. Afrique yaakaar naa 1 milliard li ci teg bëri na. Inde, Chine tamit kasaalika. Ñaar ñooñu rek boo leen boolantee, ñi nekk 2 milliards 800. Yaakaar naa loolu la war a doon, ndax ku ci ne 1 milliard 400 mën nga ko. Ñaar yooyu seen population rek loolu la. Ñu boole ci nag ay ñoom Brésil yooyu nga xam ne ëpp nañ 200 millions. Afrique si di ñëw ak yeneen yooyu toppaat. Loolu ñooñu population adduna bi moom, buñ ne ñooy ceer bi, loolu du naqaree dàq. Bu dee ne ñoom économie mondiale bi tamit 40% seen loxo nekk, ñooñu mën nañoo bàyyi xel. Kon Donald Trump moom moo waa kuréel boobu am nañ affaire. Waaye kuréel boobu nag, xam nga ay ponk la ca bokk, ndax Russie nga ca, Inde nga ca, Chine nga ca. Waaw, BRICS moom ko jëmmalee ba mu jëmm ba waxtaan ci war a def yëpp ba nekk ca, yaakaar naa ne mbir dana xew, ndax ku ne xam ne 50% ci li Afrique di jëfandikoo Chine ci wàllu partenariat, Chine lay jógee. Premier partenariat bu Afrique mooy Chine. Waaw, ndax Afrique moo fàtt naa ñaata ñaata la toll, waaye yaakaar naa 1 milliard yi bu fekkee teg na bëriwul. Bu dee Inde ak Chine nag, ku ci ne mën nga 1 milliard 400. Loolu kon ndaje moomee, yaakaar naa ne bu fekkee dañ koy jëmmale ko doxal, européens yi, Europe gi nga xam ne moom ay 700 nangam millions la, 700 nangam millions ci population, ñooñu ñëpp boo leen boole, Europe gépp boo leen boole 700 nangam millions la, nga xam ne man kon day mel ne Chine li ëpp, bi toppaat tamit Inde leen ëpp. Europe gépp nga boolante ko ci rëyaay, Russie ëpp ko ci surface. Kon yaakaar naa ne waxtaan mënut a ñàkk. Waaw, waxtaan mënut a ñàkk tamit. Waxtaan wi ñu ngi ko def indirect, ndax li ñuy def ay waxtaan la. Bu dee Amérique ak Europe nag moom benn lañ rek. Europe mu ñuy boot ci ginnaaw Amérique, léeg-léeg ñu fontool leen, léeg-léeg ñu dugal leen ci ay giraawaali. Waaye affaire bi moom conséquences yi dafa bëri. Ay France ak ay Angleterre seen làmmiñ rëy na, waaye dañoo rëyut lool, réew yi daa rëyut. Loolu mooy problème bi, addina bi dafa jaxasoo daal. Affaire yi daal moom, xam nga li waral léeg-léeg nit ñi ne nangam, waaye nag fii nii ñoom ñi ko seq xam na xamante nañ, ku ci ne xam nga li nga toogee lan la. Waaw, bu dee Amérique ak Russie daanaka dañoo xaw falañ ci la suréewuñ. Waaw, Russie tamit ak Europe tamit ñoo taxaloo. Affaire bi dafa xaw compliqué. Daanaka réew yi boo leen boolaatee dañoo gaw addina bi. Waaw, daanaka lépp loo xam ne nii wàllu dem ak sa bopp la rek, ñoom daje na ci ñoom. Ñoom ñooñu yor nañ lépp, bépp potentiel bu tax ñu mën a dem seen bopp yor nañ ko, ñoom réew yi nga xam ne ñoo BRICS bi. Waaw, bu dee première puissance économique Afrique, yaakaar naa jamono ji sax Afrique Sud lañ ko jox xuma, ndax Nigeria moo ko nekkoon, waaye yaakaar naa temps yi tuxoon na ci moom, ndax Nigeria ak Afrique Sud ak ay Égypte ak yooyu ñoom lañ ko joxoon, waaye yaakaar naa ne bi ma mujjee gis statistique yi, yaakaar naa Nigeria tuxu na. Waaw, dama affaire moom doo mën a noté lépp sa xel rek, waaye Afrique Sud bu fekkee dafa ne puccet Dem bokk ci ñooñu tamit, loolu beneen affaire la. Kon daal kuréel boobu yi ñu teg di ci waxtaan, loolu doonu lu ndaw, waaw, doonu lu ndaw de. Kon nañ ko bàyyi xel. Moo tax Donald Trump nag, man doon naa seen réaction lool te yàkkamte woon, waaye réaction bi moom gëmoon naa ne xeetu réaction yi lay doon. Képp ku ci bokk ne dinaa la teg ay daan, moom daa teg daan lay def. Moo tax si sama na xorom lool. Waaw, li ma la wax léegi ci laa bokk, mooy ki ngeen gis mooy Yair Lapid. Mooy nee na daal li ñu bëgg mooy amal accord yoo xam ne day jeexal guerre bi. Bu jeexalee guerre bi noppi nag, accord yi bokk na ca mooy képp ñëpp ñoo xam ne daal ay prisonniers lañ, ñu bàyyi leen benn dafa waay da. Loolu la Yair Lapid wax. Kon daal réaction yi moom mi wokk. Waaw, lii moom fan yii yëpp xam nga mi ngi am daanaka ñi ñàkk seen bakkan ak ñi nga xam ne ñoo réer ginnaaw inondation yi am ca Texas. Rescapé yi nga xam ñoo fa nekk yëpp ak li ñuy xet léegi yëpp, dégâts yi moom kenn mënu koo estimer. Waaw, moo tax Donald Trump muy considéré wilaya boobu yi, département kii boobu, mu nekk mantiqa man Kuuba. Waaye 60 personnes moom fu ñu faatoo rek, loolu day leer naa ñu ne moom du caaxaan. Dafa yàqu nag ci dégâts matériels moom kenn xamul toll. Waaye Sénégalais yéen nag dañuy gis moom Amérique moom lu fa yàqu dañ naan ah lii dara ñoom loo mën nañu ko kii, dañuy wax rek. Yow koo xam ne nii sa mbedd yi képp bu fa mbalit tuuru doo nga am problème, ndox ma dugg ci biir kër yàq kër ya, daaneel fa ay kër, ñaan loolu dara caaxaan baaxut. Loolu nga xam bu doon Sénégal yi nga xam ñun ci jafe-jafe lañ dëkk, waaye koo xam ne yow lu ligg si doo nga xam xamoo sax kuy sëqat du sëppeek sax xamoo fa. Lu mel ni am dugg ci kër yi yàq fa ay oto, rey fa ay nit ñu bëgg koo tuutal, caaxaan baaxut waay. Waaw, Daaral Himma kii tamit Yair Golan mi nga xam ni mooy jiite parti démocrate Israël yi, nee na Netanyahu mënta defetloo Hamas, te it day indi Israël rek ay yàq-yàq yoo xam ne yu rëy la doon. Wax Netanyahu dafa lànk jeexal guerre bi. Waaw, dafa déjëral lool ci coup métte métte boo xam ne nii mi ngi koy def ci deret yi ñi nga xam ne nii ñeneen la pour mën a des ci nguur gi. Kon loolu la Netanyahu def. Kon daal muy coûté na ko seer lool. Li ko coûté seer na mooy deret ñeneen lay jël di leen di ko tuur ngir mën des ci nguur gi. Kooku tamit ci ténor yi opposant bu Israël ci la bokk. Waaw, Daaral Himma, dragueur yu Israël yi mi ngi complété opération bi muy def ci wàllu màbbu ay kër, ay immeuble résidentiel ci biir Muxayyamu Tulkarm. Muy plan boo Israël da koo tegoon, muy plan bu bees boo xam ne nii day yàq 104 ay immeuble la waxoon da koy yàq ci Tulkarm ci biir Palestine. Kon daal plan boobu Israël tegoon neen da koy complété, di ko mottali noonu yi, muy 104 kër yoo xam ne da koy yàq. Kon mooy mottali yàq ga. Allahu akbar ci Israël. Man de wallaay man damaa war, man de xam naa Yàlla daal nekk mooy buur dëgg nag. Yàlla moom mooy ngand moo daal li ma ne seetaan daal. Ah, xam naa de ku ne yomal xiyam am na te Yàlla mën naa seetaan de ba gëm ko moom. Waaw, ku ne yomal xiyam daal allahu dafay taxaw di seetaan daal moom ba gëm ko moom. Ah, Yàlla bu ñu nee daa maanaam tamit ku ne war na ko gëm. Yomal xiyam lu ne mën dafay xew de, Yàlla di seetaan, ndax comme li ñu seetaan nii Israël ne day yàq 105 kër di ko def ba nekk ca mottali ga, nga xam yàq na ko kër yu baax yoo xam kër yu ay millions lay def te yàq ci teewoo ko fenn. Ah, dana war de, man di waar naa man Yàlla daal moom dana war de.
Fële sa nooru Irak ba, soldaar yu Turquie daal dañ fa amoon ay jafe-jafe lool. Ñoom nag bin ko liwee daal, bin xayma la nga xam ne faat nañ ko seen soldaar yi, ñoom daal huit lan déclaré. Damaa xamul nag lan moo tax ñu teg photo bi, ndax photo bi li fi nekk ëpp na huit. Waaye daal ñoom huit soldats lañ wax ni daal moo faatu ci nooru Irak ba. Ñoom nag xam naa kon lii tamit mën na nekk si 4 weer yi nga xam ni que dafa passé woon daal.
Waaw, Daaral Himma, kooku nga gis muy Moussa Sarr, muy ab conseil ci garde révolution bu Iran, ab conseil la ci. Nee na Iran ci moom mën naa bombardé Israël ak Amérique bi set di leen bombardé lu tolloog 2 at yoo xam ne nii bi set da leen bombardé te it kàttanam du jeex. Kooku ki wax loolu mooy Duwaay Ibrahima Jabbaar yi. Nee na force d'armée Iran yi ñu ngi ci seen préparation bi gën a mat. Waaw, bi set mën nañu bombardé Amérique ak Israël 2 at yi toftaloo yoo xam ne nii seen kàttan du jeex. Yàlla na Yàlla kàttanal rek, Yàlla baax na.
Waaleykum salaam, sëñ Cheikh Abdou Mbacke, ñu lay ziar. Cheikh Abdou Mbacke, su ma déggee say kàddu damay ree ba sonn rek. Su ma déggee say kàddu Israël la damay ree ba sonn. Yow ñu leen comprendre moom. Israël day baadool lañ, xamuñ lislaam de. Yaa ngi lislaam la ñuy boole de. Man tool loolu ñoom loolu ci lañ dëkk di. Ndax fekk ku ne ci jàkka di julli, maa moo lislaam ànd mu ñëw bombardé la, yaa boole lislaam taxañ def ci poubelle. Israël kay baadool lañ, xamuñ loolu de. Ñoom kay lakk sa gat rek lañ xam, mooy gat sa gat sa. Nii Iran doon defee ñoom daal képp lañ xam. Kenn mës a gis benn waxtaanu gàttee ni diggante Iran Israël, waxtaanu gàtt na mun mosuma gis ci àddina. Israël moom ku mu war sa kaw du la wàcc. Waaw, am na ñàkk jom gu toll na boo waree kaw mën la wàcc ba, waaye ku mu war sa kaw du la wàcc de. Waaw, yaa lislaam lay boole, damaa réew sonn.
Ah, Daaral Himma, loo ngeen gis noonu te canal 3 bu Iran di ko wane première fois, di wane benn film boo xam ne day feeñal ni nga xamee ne moom la Iran doon ciblé yenn barab yi essentiel ci Israël. Barab bu ci ne wane na ko nan la ci dalee, film bi nan la ko wane daal. Waaw, waaw, ni nam demee daal noonu la film bi wane. Muy film bu am solo boo xam ne koo seetaan da nga xam ne Israël lakk nañ lu bonam. Waaw, Daaral Himma, kii ab assisté la ko xam ne ab assistance la boo di assisté, nekk ab conseil ci commandant supérieur bu force d'armée bu Iran, tudd général Rahim Safi. Nee na ñun ñuy préparé réponse ci bépp plan boo xam ne nii noonu ñu ko plan taxaw nañ pour tontu leen ci, ndax ñun liggéey nañ daal ay junni junni missile ak ay drone yoo xam ne ñu ngi koy garder ci barab yoo xam ne am sécurité, yoo xam ni yuñ garanti la, fi lañ ko denc. Ndax nee na Israël jëmam sax yéen Israël, Amérique ñu bon ñëpp daal xam na ne ñun ñii kat suñ force yi ñu yor dugalaguñ ko ci terrain bi, lu mel ne force marine si, maritime yi ak force Quds yëpp dugalagul ci liggéey bi. Xam nañ ne li ñu leen doon def moom daanaka ay pàcc pàcc ndaw ndawaan rek, waaye yi fi dëgg dëgg ñëw ko doon. Kon ñoom loo xam nañ ko, loolu la Alliwa Rahim Safi wax, mooy général boobu. Ah, Daaral Himma, président Iran bi nee na Israël da doon fexe pour assassiner ma daal, waaye daa échec. Loolu leer na ma, Israël moom ci plan bi ci nga bokkoon, yaa ci jiitu sax. Masoud Pezeshkian nee na ci benn interview bu mu amal ak Tucker Carlson. Tucker Carlson nag ab journaliste mag a mag la boo xam ni sorte bu mu def rek day indi ay polémique, ndax moom ponkal yi la jël. Yaakaar naa ne interview bi amoon ak Poutine, yaakaar naa ne indi woon na ay détails yu bëree bëri, ay polémique yu biir ci Amérique. Defaat na tey jii lu mel noonu ak démb tey sax. Nee na fexe gi Israël doon fexe pour assassiner ma day exécuté nañ ko, waaye nag daa échec. Waaye nee na moom Masoud Pezeshkian nee na man ragaluma dee de, te maa ngi préparé pour man défendre sama réew. Waaw, mi ngi ñaawlu di condamné daal ci fexe yi nga xam ne nii Israël mi ngi koy fexe pour indi ñàkk stabilité ci zone bii di Moyen-Orient, te jaar la ko ci violence ak yàq-yàq. Nga xam ne Israël moom stabilité mu soxla ko fenn, ak yàq-yàq la. Kon nag Masoud Pezeshkian bi mu dajee Tucker Carlson, kon loolu lay doon. Tucker Carlson nag moom ndaje mi doon def nag ak Poutine ci jamonoy Joe Biden noonu, waaye indi woon na ay détails yu bëree bëri ci biir Amérique. Waaw, Daaral Himma, li ngeen gis nii mooy réacteur nucléaire bu Dimona ba ca Israël, mooy fi nga xam ne mooy defar nucléaire ca Israël, mooy ba fa gën a mag wala bokk na ci gën a mag. Moom nag daa arrêté te waa Israël leer luñ ko officiel daal, wane ne kat loola problème am na ca. Mooy réacteur nucléaire bu Israël daal am na problème depuis 18 ci weer wi ñu génn. Waaw, moo tax média Israël ñoo ko wax ne tey jii ci altine ji 17 juillet 2025, nee na réacteur Dimona daal bu nucléaire bu Israël boobu depuis le 18 ba tey jii nekkut en service. Loolu nag lu ñu gën a dem rek, bu soobee Yàlla dañ xam ne ngemb li tojoon moom, dañ xam ne neexut a def benn bën bën la ngemb li toj, ñu ne la ëpp na 10 bën bën, waaye li kanam ruuti bët, Yàlla baax na. Waaw, Daaral Himma, lii mooy li ma dugaloon rek. Doyen Jabbar yi nee na Iran feeñalut Lépp ci ay missilam yi nga xam ne missile actif la ba léegi wanee ko de. Iran li mu def Israël bàcc bàccal yooyu moo defoon nee na fàqul amir sax. Kon conseil commandant général bu garde révolution bu islamique bu Iran nee na ay ville ak installation missile yi nga xam ne ñun ñoo ko am de, ñun waa Iran, te nekk ci ron suuf si fa mu ne sori na lool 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 ci degré boo xam ne kat feeñalaguñ daal lépp ci seen kattan te am ko wàllu défense. Kon daal Iran nee na moom li mu yoroon nii moom poto poto ci cin rek la, waaye nag la ci biir cin sa laal ko, ndax am na reportage boo defoon ci jamono guerre bi, benn vidéo boo xam ne dugaloon nañ ko fi di wane ne Iran am na 30 ville. Ville nag du xarya, du village, ville yoo xam ne lépp ay missile la fa nekk, te ville bu ci ne dafa am indépendance, dafa am istiqlaal boppam boo xam ne nii dafa am bunt bu fay nekk boo xam ne bu ci ngay duggee dugg ci dëkk ba, lépp ay missile doo nga fa nekk, te lépp am na courant boppam, am na ay minasaat idlaax sawaarix am na ko, yëpp am na fa. Te nee nañ waxoon naa ne booba tamit ci ville boobu bu ci ne bunt bu ne bu ci dugg bunt ba acier la, te bunt bu ci ne mi ngi diisee 50 tonnes. Te li bi xam ne waxoon naa ko ci vidéo boobee, 30 villes lañ wax, 30 villes, te ville bu ci ne mën naa am indépendant, am autonome boppam ci wàllu lancer ay missile. Loolu doon lu am solo. Iran nag nee na yooyu yëpp laalagu ci benn. Waaw, moo tax nag affaire bi moom kon li ma dugaloon léegi rek, nee na moom mën na bis set muy bombardé Israël ak Amérique du tolloog 2 at te kàttanam jeex. Kon yàlla na Yàlla dimbale ko ba mu nekk irhab rek li ahdaayil islam, yàlla na ko Iran nekk. Waaw, daara li ma kooku ngeen gis mu saay saay bon boobu dem na Washington, maa fa fii nit ñi ngir amal ay ndaje ak Witkoff ak Trump, ñoom la bëgg, ñoom war a dajal. Kon saay saay bon bu àgg na foofu tey altine ji ngir préparer pour ndaje yooyu mu war def ak nombre responsable américain. Yàlla yàlla toroxal, yàlla yàlla toroxal. Xanaa gars yi ñaan kat yu ay sekkar yoo xam mën naa daan avion bi, te bu ko daanelee bu mu dee moom na tànkee loxo yi damm rek ak ndigg li moom jabaram ñaaw ji. Waaye ji leen seen way ndara yi ngeen def ay bagage comme picc yeeg banaan yi dañuy daan avion koy, ngeen wut am picc moo xam ne koy yebal rek mu dugg ci biir avion bi rek, dugg fa moteur ba nekk rek, fexe ba def fa. Kii dafa ñàkk xorom, kii day moo tax jullit yi ay fitna de. Nit ku bon kii ku ëpp ay responsabilité xaw ma ko jamono ci adduna bi ci ak mbon moom. Firawna de bonoon na, waaye yaakaar naa bu ñëwaatee ñoom ñaar bu ñu defee concours day dañ dem deuxième tour de. Yàlla ko Yàlla toroxal rek.
Sopp na bi, sopp na bi, ziar naa la. Waaw, xam nga gars yi bu njëkk noonu la ñu daan naxee rek. Xam nga am na état dañ daan wax ne ku France bëggul nga nekk président si Afrique doo nekk président. Ah, am na ñoo xam ne noonu lañ leen yaree quoi, noonu lañ leen jàngalee, loolu lañ gëm tam. Waaw, am na ba léegi ñoo xam ne noonu lañ mel. Waaw, France bu ñu bàyyee ñu torox, yooyu yëpp da nga ko daan dégg, bu bàyyee Afrique, Afrique du dem. Parce que ci moment yooyu information yi ñu waroon jox nit ñi lañ joxul nit ñi. Xam nga dëkk bu mel ni Niger, ñu ne la Iran ñoom bi mu yor mooy taal France. Bu ñu demee ba ne France courant coupé na, da nga naan noonu. Parce que man mos naa am benn xarit mu ne dafa amoon benn ami bu mu doon bindanteel cyber booba, cyber moo xew, téléphone yi booba daanaka kiyewul noonu. Mu ne bi mu bindanteeg moom ba ci kanam affaire yi dagg. Ci suba ga mu demaat cyber, waa ji na ko: "Yow démb dañoo commencé wax déggatuma la." Mu ne ko courant moo coupé woon. Mu ne ko laay courant coupé mu ngi am ba léegi. Lii de bi mu gëj a am si zone bii ma dëkk moom, boobu sama yaay xale la. Nee na loolu la ko waa ji wax. Ndekete loolu yëpp Niger a tax, parce que France daan na jëflanteeg Iran ci wàllu uranium ci année yu njëkk ya avant ayatollah bi di yéeg. Daan na jëflanteeg uranium ba yoreloon bor bu rëy rëy sax Iran. Bi Khomeini yéegee, xeex nañ ci xeex bu métti boo xam ne xeex nañ ci daanaka directement physiquement, boo xam ne dafa indirect, xeex nañ ci itam diplomatiquement, ba finalement France bi mu xamee ne mbir mi du sotti, mu bind ay sec yónnee ko ndànk-ndànk ba fay bor bi. Waaw, léegi nag ñun ñu gëm woon ñu jamono jooju ne sans France dara du baax. Boo ñëwee Sénégal booba yaa ngi soxla huile bu amul cholestérol, nga ñëw bayloo nit ñi gerte, raffiné ko yóbbu. Boo demee beneen dëkk jël fa uranium.
Dem beneen dëkk jël fa or, ñëwaat Sénégal jël phosphate, ba pare te commerce wu Sénégal bi nga xam ne bu taxutoon a Ablaye Wade, maanaam lépp lu Sénégal di jëndi di ñëw dafay jaar ci loxo France soog a jàll. Moom la Mamadou Dia doon xeex bañ jëlee ko. Yooyu yëpp nga rëcc ci. Te it peuple bi xamuñ ko woon bu baax daal, xamuñu woon richesse bi, xamuñ def ñu ay ma jël ñu ñun def France malaaka yoo xam ne mel ni duñ laal suuf. Te ñi ko daan def ñu si bëri, dëgg Yàlla, ay nit yoo xam ne dañoo jàngoon ba kawe, buñ la koy wax da nga koy gëm. Xëy na nag ci communication France moo ñoom ñoo formé woon nit ñi noonu pour di leen waxloo nit ñi, di réeral ñun ñi nga xam ne xamuñu woon dara ci mbir. Xëy na noonu la, waaye yaakaaruma ne ñi ko doon wax sax, yaakaaruma ne xamuñu woon li xew. Léegi nag buñ demee ba toll fii, wax dëgg Yàlla, ñu naan ay BRICS bi du jàll ak loolu moom gune nga koy wax mu koy gëm. Waaye BRICS bi ñetti réew yi ko siq rek, ñett yi rek mun nañ tax mu am mu jàll, parce que ñetti réew yi rek ñoo ëpp Amérique. Boo jëlee Égypte, Chine, Chine rek moo ëpp population Amérique, nga dolli ci Inde, jël Égypte, jël Iran. Égypte 100 millions de personnes, jël Iran rek da doon doy. Waxuma la nag yeneen dëkk yi ci bokkaat, ay Brésil, ay South Africa ak yeneen dëkk yi. Yooyu rek dafa mat, maanaam ak seeni ressources. Xaalis boobu boo ko garanté mooy ëpp doole dollar, parce que dollar, or biñ ko garanté, ñetti réew yooyu rek mun nañ dajale or bu ko ëpp. Te euro nga fee taxaw, nga demaat fee pound nga fa taxaw. Dollar moom si wàcc la jëm, mu neex mu naqari, ñoom xanaa ñu nangu ko la ñu bañ koo nangu.
Waaw, Daara Himma, porte-parole bi wax ci turu siège maqar Xaatimul Anbiya, mooy foofu nga xam ne fi la ñeer wàllu missile yeeg ak yooyu nekk. Porte-parole boobu ca Iran ne dip bi nga xam ne guerre bi nga xam ne dañu ko imposé woon tam diire 12 jours arrêté na ba ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Ñun ñi observé ba topp baax a baax, topp gu mat sëkk mboolem ay mama ak yëngatu yoo xam ne armée Israël bi wala bu Amérique mi koy def foofu nii ak seen alliés ñi ngi koy def. Nga xam ne daal moom guerre bi mu ne bi ñu ko posé ba tey jii, ñoom nañ xam ne bàyyi wuñ leen, ñu ngi leen diglu, di leen bàyyi xel ba di leen topp ci wàll yëpp rek.
Sëñ Malick, sëñ Malick, am na solo lool, ree naa bay bëgg a dee. Ah, dëgg la de. Gis nga kii nuñ koy waxeeti, Mossad, li nga ci wax rek moo ci nekk. Certes xarañ nañ nag, waaye maanaam mën a ger nit ci alal pour jot ci nit dafa yomb. Li nit ñi war a xalaat dëgg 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 mooy ni nga ko waxee, Hamas, lan moo tax gars yi mënuñ leen infiltrer? Waaw, su dul grand leader yi nga xam ne nekkuñu ci biir dëkk bi, comme ñi nga xam ne dañuy génn nekk Qatar wala yeneen yi, ñooñu moom xëy na seen moroomu naar yee leen di jaay. Mais ci biir armée wu Hamas bi, lan moo tax gars yi mënuñ leen infiltrer ba xam fuñ nekk? Question bu rëy la. Waaw, loolu gën a xereñ la. Xam nga buñ naan ay renseignement bu Iran dafa am ak càggante nu mu def ba gars yi infiltré ko di ko rey wala ñuy teg ay bombe di exploser foofu. Toujours dama daan wax ne ni leen di Hamas di def rek lañ dem def ko Iran, clandestinement lañ def rek. Hamas dañ ci boole mën a dugg biir Israël di jàpp ay nit, di jàpp sax ay soldats ci biir Israël, di leen génnee biir Israël. Maanaam yemuñu sax ci biir Gaza ñu xeex fa ak ñoom, mais amoon naa fi ay vidéo yoo xam ne biir Israël la ñuy dugg, jàpp leen, génnee leen, indi leen, jàpp leen, def leen ay prisonniers. Loolu xarañte la, xarañ googu maanaam foo ko natt rek weesu na ko. Comme li Oustaz Bamba Ndiaye daan wax, mu ne boo gisee arab yi, yeneen pays arab yi ak Hamas, arab yi dëkk Palestine neexoowuñu, maanaam dañ leen ëpp, dañ leen fiiree ci mbirum bopp. Waaw, nee na arab yi nekk Palestine dañoo am xam-xam, maanaam suñ leen bàyyi woon ñu libre rek dinañ yéem àdduna. Waaw, ci xalaat ak ci liggéey ak ci lépp nag. Imagine réew boo xam ne 48 ba léegi ñu ngi sa kaw di bombarder, di rey, di tëj, di def lépp. Yow ay xeer nga ci ay xeer nga commencé sànni xeer, yore yet, nit ki yor fetal, Nga dem ba dem a dem a dem di débrouiller ba àgg ak moom ci yore ay fetal, di defar ay fetal, di lancer ay missile, di lancer ay drone kamikaze. Certes ki lay rey moom toujours, maanaam c'est très rare mu rey militaire, maanaam mu rey soldat. Waaw, moom ay civil lay ñëw rey, loolu dafa yomb. Ñëw fekk ñu taxaw rek nga dóor ay bomb ñu dee, loolu dafa yomb. Mais ki nga xam ne moom yow moo lay fetal toujours, yow mënoo ko teg bët. Waaw, da nga yor sa char de combat, mu taxaw foo xam ne taal char de combat bi, wala nga yor sa oto, wala nga nekk ci benn check point, mu fekk la fa, jàpp la, mënata la, yóbbu la, te yaa ngi ak arme. Waaw, ki lay def loolu moo la gën a xereñ, moo la ëpp xam-xam. Cette arme rek nga ko ëpp.
Waaw, daal li ma maa leen ziar bu baax. Xam naa ne Russie day tee naa néew européen yi moom, rawatina ñoom France ñii. Poutine moom li mu nekk la doo ci ah comme yéen cessez-le-feu 30 jours ngeen bëgg pour mën a tàmbali waxtaan négocier. Poutine démb wane na ne moom atteindre ko objectif am te dina ko atteindre. Wax dëgg Yàlla, Europe gépp boo ko bolantee, Russie da ko ëpp surface. Waaw, te it na xam nga erreur politique koo xas def ba jugaat xam fi nga teg sa tànk, loolu du xel, xel du ko nangu. Europe moom lu mu bon bon, bu mekkee 10 millions ci surface bi, nu mu tuddati, Russie nekk 17 millions, kooku da ko ëpp ñaar, da ko ëpp daanaka, mën na ko mën na daanaka tuuti mu ñaarte ko. Waaw, bu fekkee Europe tamit ëpp na ko ci wàllu population, mat 700 nangam millions, Russie nag matul loolu. Waaye nag surface dafa am solo, rawatina fi mu nekkee nag ci alxutba al jano bii fi mu Russie fi mu nekk. Waxuma laa nag géejam googu nga xam ne lu bëri bëri daanaka day nekk glace, sous-marin yi ak yu bëri bëri day defal di ko liggéeyee noo xam dafa mën a xuus. Mën naa yu bëri bëri la. Léegi nag ñoom li am solo mooy Russie dafa am lu bëri loo xam ne nii am na ko. Réew mu ndaw daal nga mën a sanctionné lu mel ne xeeti réew Afrique yi wala waaye réew mu mel ne Russie nga teg sanction yooyu. Xam nga ñoom guerre Ukraine bi amuñ ci pertange daal, ndax li ko war a comme Ukraine moom nangu naa xeex moom, ñu rey ay nitam di yàq ab dëkkam, ñoom dañuy ñëw ñoom jël seen gànnaay di ko soxlaal Russie pour ba Russie du mën a kii. Loolu tamit xam nga ñoom yooyu ñu def noonu day kii daal. Te yow bi fi set Russie mi ngi gën a dugg ci biir Ukraine, nga xam ñaari réew yi xeex dañoo tolloowut. Donte Europe moom mi ngi jàppale Iran, mi ngi jàppale lu mu man Ukraine, waaye nag Ukraine dafa mënta avancé. Guerre boo xam yow ki ngay seqal da la ëpp doole ci wàll yëpp, wàllu gone bi la ëpp doole. Ah, xam nga day na waar. Te ñoom léegi ñoom bu fekkee ñoom plan bii moo leen dese ci diggante Russie, fii lañ mën a jaaree, Ukraine képp lañ mën a jaaree pour Russie néew doole. Waaye fiñ ko jaaree dafa baaxut. Moo yóbboon na ne togg seen togg ba ëllëg ñu xëy yi. Waaye Russie li tax plan bi avorté mooy dafa njëkk a song Russie, njëkk gi mu njëkk a song Ukraine, moom foofu la plan bi kii. Buñ ko bu fekkoon am nañ président bu xam ne xew dëgg-dëgg, du dugg ci lii, ndax seen objectif mooy ñaar yi képp te benn mënta nekk. Ñoom ñoo gën a tey, ndax benn bi moom conflit direct lay laaj. Bu nee am na rek, buñ ko signé ñoom xam nañ ko, du fa ñu ñëpp leen. Buñ ko tamponné képp, conflit direct la, ndax li ko war a mooy Europe mënta bokk ci Europe, mooy benn bi mënta bokk ci OTAN, ndax OTAN mooy sart yi mooy ku la gajj ma gajj la, ku la weex ma weex la, ku la xuri ma xuri la. Te ñoom xam nañ ne kay li gën a gaaw kay, comme ñu ngi wër-wërloo ko tappale kay, nañ ne kay Ukraine ay kayit yu ñu signé la rek, Ukraine bokk na ci OTAN. Bis booba ci lay doom neex ndeyam, ndax buñ ne bokk na ci képp rek lay la ca njëkk ci buñ ko fee takkusaan balaa timis dañoo war a xeex, ndax li ko war a mooy sart yi mooy ku ñu song ci OTAN ñëpp jàpp ci. Kon kay conflit direct nga. Te loolu bu ñu ko defoon tey, bu ñu ko signé woon tey jii nekkat ci takkusaan ji ñu nekk signé nañ ne kat Ukraine bokk na OTAN. Bu dee OTAN nangami réew la, 20 moom dañuy génne OTAN moom, dañ naan ñoom bokkuñ moom, ndax li ko war a mooy conflit direct boobu ñoom du seen intérêt, du fuñ ñëpp leen. Léegi ñu nekk fii, nekk fi caaxaan yi ne di wër-wërloo nii, ah xam nga waaw. Bu nee Europe la bokk, Europe la bokk tamit moog lii bu sori ñoo bokk, daa ñoo bokk ndey baay. Bu ñëwoon bokk nañ ci OTAN day tas tey, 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 tey lay tas. Bu ñu ko defoon takkusaan ji balaa timis OTAN tas. Léegi liñ mën na mooy nekk ci guerre caaxaan bi, guerre caaxaanantu ni mooy fexe ba Russie nag dafa nekk ak moom ñoo xam ne moom day mel ndax économie du ko tal. Waaye loolu ñoom tamit duñ ko tal di, ndax li ko war a mooy yëf yi xam nga Russie dafa am lu mu am ci adduna bi, Moom am na suuf si yaatu, am na pétrole, am na gaz, am na lépp. Léegi nag ñoom ñi nga xam amuñu yooyu nag, bu nekkee ci lii nag ñoom ñoo ci sonn. Xam nga mbir mi dafa doy waar daal. Adduna bi daal ni ko Yàlla tegee doy waar daal. Bu dee Amérique nag moo day ñëw jaxas ci seen biir, wane leen ne moom kat Russie mi mooy seen menace, moom di leen jaamaloo. Allemagne nekk fee, France nekk fee, Angleterre nekk fee, ñu nekk fii kërti kërti, moom mu nekk fee di jaay ay ngànnaayam. Xam nga moo affaire bi daal dafa ni ñuy dox dafa baaxut daal. Zelensky moom sax mu sànni leen xeer, wane ne ñoom li ñu ko waxoon defuñ ko, du dëgg, lañ ko wax du yàgg bañ def ko. La gën a yomb kay nañ dajaloo benn bis daan ne kat yow kat Ukraine bokk nga ci OTAN mu jeex tàkk. Bis booba moom OTAN tas, OTAN day tas bis boobu, ndax am na réew yoo xam ne xalaatu ñoo dugg ci ndax conflit direct la. Kon nag loo xam ne comme amul sens nag, nañ ci génn bàyyi caaxaan. Caaxaan baaxut, caaxaan baaxut. Discours yi di wërwër loo naan war ñoo def néeg budget défense OTAN bi nañ ko yokk ak dugg na fi génn na fii. Xam nga waaw, koo xam ne yor na ay satan dëgg, ay yamal xiyaam ak ay yu kenn xamut, nga naa yoo xam leer na leen nañu ne Poutine ñoom ñoo gën a xam ne Poutine am na kàddu daal, am na kàddu. Ay orsi néeg ak ay soxoy nangam nangam ak xam nga waxuma laa ne ñoom pala seen France bi nga xam ne dafa seetaane, ñoom li ñu am ci ngànnaay yu sophistiqué yëpp essayé nañ ko, ay patrouille, ay Rafale ak ay nangam na lu ci ne gis nañ ni mu demee. Xam nga ñoom dañu defuñ. Léegi nag ñu bëgg a nekk jël média bi nag di tourner ci lëndëm, nekk fay dof dof. Suñ classe gi nga xam ñun ñuy Sénégal gi lekk ci rek sax xam nañ li xew ci tappale yi nekk, duñ toog noppalu. Yow koo xam ne yow Europe gi boog bolante si Russie gën a yaatu, te it am na capacité, am na doole ci lépp. Nga xëy xëy bëgg na li leen bëgg Russie yëkkatee drapeau bu weex daal, wane na man lii Ukraine bëgg am naa ko. Loolu est-ce que man sama xel nangu ko? Li may xam ko néew, sama xel nangu loolu. Ñu dem ba Russie wane ne kat man génn naa ci lii, yéen li ngeen condition yi ma tegal nangu naa ko. Loolu nu mën a nekkee? Kon kay Ukraine mooy yàqu rek. Puis cette Russie mi faat ay lu du jeex. Ah, man de waaru naa man daal, man adduna bi daal, man daal xam naa daal Yàlla na Yàlla defal njiit yu baax yu xalaat. Waaw, ñaari objectif yi moom benn du ci am. Ukraine bokk Europe, Ukraine bokk OTAN, conflit direct lay doon boo xam ni moom wala OTAN day tas. Ñoo ko gën a tey, ñoom ñoo gën a xam loolu. Léegi li gën a gaaw kay, gën a gàtt kay, gudd ak mag yi, Mark Rutte mi jiite OTAN kay. Li am solo mooy nañ signé rek tey jii ci takkusaan gii daan nag signé nañ léegi Ukraine bokk na mu jeex tàkk. Bu ñu ko defee wéet seen bopp de. Xam naa ne bi lii boo ci wax sax moom da ngay mujjee doon wax daal.
Asalaamaaleykum Alhimma. Lii nag xibaar bu bees la boo xam ne ay site yoo xam ne dañuy jox xibaar fële ci Israël, ñoo xam ne ahsimatu naariyatun wa fawda xaqiqiya fil maydan fi shimal qitaa Gaza, mooy centre de feu un véritable chaos ci terrain bi fële ca nooru bande Gaza. Mooy daal sawara woo xam daal dafa wër mel na lu wër ndomba foofa ak désordre guy ñàkk nosu daal am te mooy ñuy wax fawda, mooy désordre ci terrain bi, mooy barab boobu ñuy xeex. Moom daal jaxasoo na lool foofa jamono ji. Waaw, yal na Yàlla sowe waa ñu fasaayil ya fa nekk te mooy waa Hamas, te yal na Yàlla teg gàcce Israël mooma fa nekk ci barke Alxuraan.
Ah, Daaral Himma, Russie nee na mi préparé wu pour mën a fournir Iran mu mën a arrêter uranium ci niveau boo xam ne doy sëkk pour mën a defar programme nucléaire am ci wàllu jàmm. Kon daal Russie pare na pour jox Iran wàllu nucléaire bi nga xam ne moom la def taaju ci wàllu Pacifique la ci jàmm lépp daal mën na ko jox. Loolu lay Russie wax.
Waaw, sopp na bi effectivement gars yi dañuy xool yooyu tamit aussi, ani analyse yooyu da ciy war. Lan la def ci biir dëkk ba? Amérique benn endetté na, ñaar am na problème mu ay entreprise yu bëri yuy tëj ak entreprise étranger yu bëri yu fa nekkoon, bu mel ni Nippon bi nga xam ne steel la doon in, maanaam acier la doon kii, annoncé na ne day tëj. Am na oto yu bëri yoo xam ne ni dafa daan ñëw, tëj nañ seeni buntu, nee nañ dootuñu fa yóbbu ay oto. Te société yooyu ay américain ak ay nit ñoo fa daan liggéey. Waaw, dafa dem a dem ba marché bi sax dafa jur ñàkk njarte gi, maanaam dëkk bu dëgër la ñuy wax, dafa dëgër foofu. Waaw, loolu yëpp li ko ko yóbbee mooy taxe douanier yeeg yooyu mu doon def. Waaw, maanaam sonal na nit ñi, mooy li waa BRICS wax rek, maanaam mun na leen sonal, dafay sonal ñaari wàll yëpp, day sonal ki koy def muy Amérique, day sonal ñi mu koy def, te warul mën a demee noonu. Commerce mooy mbir moo xam ne da ngay jënd ci kii, kii jënd ci kee.
Képp ku tëju ne da nga koy def ni nga ko bëgg a defee rek, da ngay ñàkk, waaw, da ngay perte. Moo tax mbir yu mat di xalaat la. Trump na moom day réagir selon que xolam, maanaam loolu mooy waral benn bés dina ci am ñetti discours yoo xam ne bokkul. Waaw, bu mbir xewee rek ni mu xalaatee tak tak lay jékki-jékki wax ci, mel ni koo xam ne yow war amoo cellule de communication, amoo ñu lay xelal, amoo ñu non yo. Te ñoom li ñuy def déclaration dafa bëri tellement que léeg-léeg sax day nekk ci benn juge, maanaam Trump wax ci, ku yor communication wax fi, jékki-jékki secrétaire bi wax ci, te yooyu yëpp mun na nekk benn bés. Waaw, loolu mbir la moo xam ne daanaka man la américain yi nu ñuy def ba comprendre, xaw ma système la boo xam ne nii gars yi duñ bàyyi xel ci yooyu la, xaw ma daal, man mënuma comprendre loolu. Mais daal jur na ay conséquences yoo xam ne moom xam na ko, ñi mu àndal xam nañ ko, xëy na da koy nëbbu. Xam nga nag ñoom ak coono bu muñ ci daj, ñoom miin nañ loolu. Boo xoolee Israël gii, lépp lu ko Hamas munti def lu métti métti métti, xanaa fan yi rek la commencé di xaw a jàmbat nii rek bi mu bëggee dee. Waaw, waaye lu métti métti waan day noppi rek. Bu ko Yemen yónnee ay missile mu noppi. Waaw, missile yi ko fi Iran lancé woon sax dafa noppi, am lu muy wax naan capté nañ ko. Man temps yooyu laa leen missile yi Iran yii, non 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 non, Israël mënu ko capté noonu. Xanaa mu wane yeneen image yoo xam ne ancien missile la, mais Israël, Iran moom ay missile am neexul a téye. Waaw, loolu la it nag économie bi. Mais nag heureusement am na ay médias yu fa nekk yoo xam ne ñoom Trump mënalul leen dara. Liñ gis rek la ñuy wax. Bu defee lu logique tam def ci résultat, dañuy bind na def na résultat, mais bu defee yoo xam ne ni tam bees la yoo xam ne baaxul ci réew mi, dañ koy wax. Même FMI day génne ay rapport, léeg-léeg mu génne rapport mois mensuel, génn na Amérique wàcc na nangam, daanaka weeru dee mu def ko. Économie bi si boppam dafa commencé di daanu bu baax a baax a baax, concentré wu rek ci génne nit ñi. Waaw, dee dee nit ñi danañ génn, dee dee nit ñi danañ génn. Waaw, bëgg ci fere ay milliards yoo xam ne xëy na xajoon na sax ci yeneen investissement. Yaa ngi dagg ay federal fund yu bëri yoo xam ne ni ci askan bi la jëmoon, mën a jur xam-xam, mën a jur yeneen, mën a jur ci santé, nga dagg ko dem dugalaat ko ci yoo xam ne ay génne ay nit ak dugal nit ay prison ak kaboy la daal ci gàttal. Kaboy moom du bëgg jàmm, fitna rek.
Waaw, Daara Lima nee nañ dansé bi nga xam moo am ci Bayt Hanoun tey jii mooy la fa xew nii. Nee nañ dansé bi sax nekkut ci limu soldaar yi faatu. Dansé bi dëgg-dëgg mooy Bayt Hanoun jëmam kenn nekkatu fa woon, dafa wéetoon, kenn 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 benn kenn ko dëkk na fa amut. Dañ koo gaawoon carrément, dara dara ba ci jamono ji dañ koo gaawoon. Lenn luy nuru ne mbindeef maa fa amut, kuy dugg wala ku génn, dara dara nekk fa woon, ndox, lekk, dara dara nekk fa, lépp dañ ko yàq. Nga xam ne mel ne daal bar la boo xam ne ko installé, kenn nekkatu fa, dara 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 lu tëtal doomu aadama fa amatut. Léegi nag li coow nekk na mooy waa Kataib Xasaam nañ naka nañ mën a fexe ba def noonu yëf maîtrise foofee, fexe ba gàllankoor yooyu yëpp nga xam Israël mën ko teg, ñu mën a bët fexe bët loolu. Loolu mooy foofu la coow li nekk. Ak Israël defee ay barrage ak loolu, nañ mën a observé loolu ak fexe ba poursuivre loolu ak focus ak waxtu wi ak ni ñu ko defee lépp daal ak ni ñu muñee loolu ba am occasion bi. Nee na foofu la coow li nekk. Loolu lépp nag nee na day womat benn mbir la ñuy womat. Waaw, mooy wane ni ñii def lii nii, Yàlla ànd naa ñoom tamit leen gis. Mooy coow li daal nekkul ci li mu soldat. Li am solo mooy ni ñu fexee fexe ba focus ci li ñu def ba am résultat bi. Nee na foofu la coow li nekk. Waaw, fi ma nekk coow daa bëri de, maa ngi tuub. Waaw, Daara Himma, affaire étrangère bu Angleterre nee na ubbiwaat nañ seen ambassade ba ca Iran, ca Téhéran, ginnaaw ba ubboon nañ ko provisoire. Kon Angleterre daa tëjoon ambassade am ba ca Iran, waaye ubbi na ko. Ñoom day ay espion lañ rek, ñoo Assa Moussa day yem dëgg seen relation rek baax de, say say bon yi. Waaw, lii laa leen wax léegi, média Israël nee na am na ay reportage yu signalé ne arrêté nañ ndaje mi doon am diggante Netanyahu ak Witkoff. Waaw, Netanyahu ak Witkoff daal seen ndaje moo ñu def daal arrêté nañ ko. Moo laa doon wax ci ginnaaw léegi nii, moo nekk noonu. Yàlla Yàlla gën a toroxal rek. Ziar ba xam nga déclaration yi Yahya Saree defoon ci ginnaaw di wane ne dañoo visé benn bateau, bateau boobu ne complètement fii temps yi suux na. Nee na nag suux gi moom Documenté nañ ko, am na ay image, am na lu koy tegtal daal loo xam ne wane na bato boobu suux na. Loolu nag lu am solo la. Bato moom du oto, bato du oto, bato du oto. Waaw, yal na Yàlla yokk waaye man kattan. Waaw, Daara Alhimma, lii na ñaari texte la. Bato boobu yi ngay gis mooy bato Imaaraat la, moom moo xeetali équipe bi nga xam ne ko bato bee nga xam bato commercial la, Magic Six, ginnaaw boo xam ne nii ay bombardement garda ko ci mer Rouge ba mu doon suux. Équipe ba nekkoon 22 xawma 20 sax personnes, moom moo leen xeetali ba ñu génn foofee. Muy benn texte bi. Texte bi desaat nii tamit, porte parole bi wax ci force d'armée bu Iran bi, doyen Aba Fadlu Sakar ji, nee na day boo xam ne jógaat ne ba yëngatuwaat day ba si misil yi jóg, nee na daal dañ lakk son boobu yi nga xam ne mooy ndaa bi ci benn jóg bi ñu jógaat daal, benn du fa waaye dal rek boo xam ne son boobu di Moria dañ ko lakk ndax suñu bateau guerre yi jëlaguñ ko. Kon daal loolu moo nekk noonu. Waaw, daal ma yëpp gis noonu sax ñu dagg nañ ko ci. Nee nañ ay sur israélien Al Jazeera nee nañ faat nañ juróomi soldat ci benn embuscade ci nord bande de Gaza, blessé nañ lu ëpp 10 ñeneen. Ngir palestiniens yi dañoo sawar lool ci def leen liggéey. Nee na temps yi moom Khan Yunus ak Bayt Hanoun ñooy concurrence ci kan moo dàq faat ak kan moo dàq yóbbu soldat israélien jahannama. Waaye lii moom bi nga gisee xam ne Al Jazeera moo ko jàllale or kur kaa kur ñoom dañuy jël rek dugal ni sawaree ci toroxtaange Israël day doy waar. Seen groupe ba nekkee dañuy reebu son rek, waaye Yàlla na sax rek.
Asalaamaaleykum alhimma. Waajur mu jigéenu Ibrahim nee na indama ra'aynaahu ba'da al ibraaji anhu lam na'rifhu bada kal mawmiyaaw. Nee na bi nga xam ne gis naa ko mooy nee na moom nee na bi nga xamee ne gis na doomam ju góor ji ginnaaw bi ñu ko libéré, nee na xàmmiwu ko. Nee na daal mel ne li ñuy wax al mawmiyaaw. Mawmiyaaw mooy boo xoolee Firawna yu yàgg yooyu fan la leen denc, nga xam dañu mujj dañ leen garde ngir bañ ñu yàqu. Nañu mel dañu mel ne benn statue rek nga xam ne day mel ne jëmm ju amul ruux. Nee na bi mu gisee Ibrahim doomam ji xàmmiwu ko, daa mel ne li ñuy wax mawmiyaaw noonu la doon niru. Muy lu doy waar. Gis nga Israël bu jàppee ay prisonniers ni mu leen def, méttital gi mu leen def, dégg na lay wax. Lii nag tey jii la ci li altine 7 fan ci weeru juillet 2025, muy lu doy waar wàcc.
Waaw, saay saay ba ni mer nañ de seen loo ci Israël yi, nee nañ loo cay guerre yi mooy sawaarixul xarbe yi tàmbali nañoo di soq ay sox nag yu méttee méttee métti ci dëkku Rafa bi, géej gi noonu ci sud bande de Gaza. Dañoo mer fi nii ñoom yow ak ñoo ragal dee te mën a tooñ te ñàkk ak muñ dara dara ci muñ ko de. Waaw, seen muñ moom, waaye Yàlla nañ gën a Yàlla gën a toroxal, duñ ko defati de.
Vidéo bii ngeen di gis ab doxub ñaxtu la bu am fële ca wetu Maison Blanche. Vidéo bi nag ñu ko titré mooy Netanyahu criminel de guerre. Benn manifestation doxum ñaxtu bi am fële ci non loin de la Maison Blanche, ci wetu lu sorul dara ci Maison Blanche. Donald Trump nag dafa war a dalal ki nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu fële ca Maison Blanche tey. Ñi def seen doxum ñaxtu di naqarlu maanaam dalal gi nga xamante ni ñu ngi koy dalal foofu Benjamin Netanyahu di criminel nga xam ni ma ngay def ay ñaawteef fële ca bande de Gaza, maanaam di def ay massacre. Maanaam ñi ngi sàkku tamit ñu teg loxo ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu. Alhimba ki nga xamante ni mooy Netanyahu, Benjamin Netanyahu mu bon mu soxor moomu fas na kanam gi nag tey ginnaaw bi nga xamante ni une quinzaine de soldats israéliens faat nañu leen, maanaam lu toll lu ëpp 15 soldats israéliens faat nañu leen fële ca bande de Gaza, tué ont été blessé, ñenn ñi faatu, ñenn ñi blessé, am ay gaañu gaañu. Ñi ko def nag mooy Hamas fële ci bët gànnaar bu bande de Gaza. Yàlla na gën a dolle ko doole. Daara Alhima, vidéo bi ni ngeen di gis benn bateau la bu tudd Malaysia, moom nag dafa dig ci ndox mi ginnaaw moo ngi jëwoon fële ca Israël nag. Waaw, ginnaaw bi nga xamante ni xaw si yoone ci Yemen amal nañ ay frappe yu dal ci bateau bi, ngeen ko gis ni muy diige ci ndox mi.
Waaw, Daara Alhima, kooku ngeen gis noonu mooy waxam sa fayaat mi menacé israéliens yi, dégg nga, nee bay taxaanoon moom mu ne faa jaar romb rek jàll te force dañ leen teg extinction moom. Waaw, moom la ngis noonu kooku yi noonu opération yi am ci bay taxaanoon moom mooy ki ko jiite. Kon jàmbaar ko juju ba ta ñaanal bay taxaanoon moom day des nekk ak dégg ci seen i bëri doon aw doj ci seen dënn, Ba fee ngeen ni laxas rek suñu suuf soos yi jóge fa ba set wicc, lu ko mooy rek moom du mun leen ko mun leen fa am jàmm moom. Kon la ma waxoon noonu am na. Waaw, romb fa jàll rek, romb abi tax na jàll, ku ko def rek ñu teg la lu forox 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 forox. Waaye yaakaar naa ne moom lu waxam jooju tëji fireeku na. Saay saay bon du ngeen ko defati de. Waaw, Daaral Himma ci ngeen gis nag am ministre russien la, am ministère la, mooy ministère transport bu Russie. Daa xaru ginnaaw quelques heures rek biñ tekkee ndomba tànkam. Kon daal ministre Russie bi dafa xaru, ministre bi xaru day doy na waar nag, mooy ministère de transport bu Russie, Roman Starovoit, ni ko ay source waxee ci commission d'enquête bi. Waaye nag biñ toppee kii bi nag, information bi nag mel na ne am na ay yéelekaay ci wàllu lañu tànqi bi, moom yi daa faru, daa xaru ginnaaw bi ñu tekkee ndooma tànkam tey jii ci altine ji. Waaye nag organe yëru al enquête bi ci département boobu Moscou ñi ngi jéem a xam circonstances yi ak sabab yi nga xam ci la faatoo ak scénario yooyu principal yi nga xam ni moo tax mu xaru. Waaw, nee nañ nag moom naroon naree soon na koo jàpp tey jii ci ngoon, tey jii dañ ko doon jàpp, ndax ngir dañ koo tuumaal ci wàllu ger ak wàllu sàcc alal, ci lañ ko doon tuumaale bi tekk na ba dañ ko doon jàpp. Kon nag moom gis nañ ko moom mu faatu, mel na ne ay sox yoo xam ne nii dal na ci kawam daal, ay sox bal bal ay sox dal na ci kawam ci auto personnel bi mu yoroon ci son boobu ji Odintsov ci département bu Moscou. Waaw, moom tamit yoroon na pistolet personnel am, waaw, boo xam ne nii ministère de l'intérieur moo ko joxoon 2023 ngir teralee ko rek ci effort yi muy def. Waaw, waaye tey jii nag moom mel na léegi Poutine jëmoon dafa génne benn décision pour ma tekki ndomba tànk ci postom boobu yi nga xam ne yoroon na ko depuis mai bii jàll. Waaw, kon daal ci loolu yi nga xam moom lañ amoon ci éléments yi njëkk ñi rek, adjoint daal André Nikitin kon daal mooy yoraale nekk chargé d'affaires ci ministère boobu, ministère transport. Waaye kii moom xam naa ne am na ne ci ginnaaw faatu gi, comme ni ñu waxee moo day mel ne tekki nañ doomu tànk te dañ ko tuumaal ngir ak sàcc. Kon loolu moo tax mën naa mu xaru. Ah, mënoon naa toog rek de en tant que ancien ministre. Kon daal mi ngi noonu mooy information bi. Waaw, Daaral Himma kooku ngeen gis noonu Abu Hamza moom mooy ki nga xam ne nii mooy njiitul bataillon bay taxaanoon. Waaw, Hussein Fayad Abu Hamza kii ngeen gis nii day la fa xew moom de mooy ku mat a ñaanal la nag. Ndax naa Israël moom mere nañ ko mere koo xam ni ndax ñoom fi ñu nii faat ni tëwut ki xam nga lii dafa am xaqiida bu nekk ñoom bu xóot xóot dëgër këng, boo koy wax sax dañu yaakaar da nga leen di góobal tool ñu béyut. Waaye nag li am solo mooy résultat bi de moom solo. Kii ngeen gis nii day boo gisee xam ne nit ku ñor xomm la, Yàlla Yàlla aar sàmm ko ci pexe noonu yi. Ndax Netanyahu tukkeem ba fi ñàkk na xorom bu noppi, comme ñëpp xam nañ ne moom tukkeem ba amatul xorom, comme ndaje moom doo amal moom bàyyi na ko ak Witkoff dagg na ko, lu muy jëriñ yow boo bu soxal dee tàng mënoo ci dara, lakk sa lu bon. Yow bu fekkee nee la yaa ngi def am ndaje ñun la kat faat nañ ay nii, loo ci man woote lan yow li man mooy mënoo dara di saay saay bon bi man yow boo wax sa mënu loo def soxal day gën a tàng di waay. Waaye kii moom mat a ñaanal la, kii nga xam moom moo jiite bataillon boobu bay taxaanoon. Comme ni ma ko waxee léegi rek, Yàlla nag Yàlla aar sàmm ko, barke Serigne Saliou. Waaw, Daaral Himma maa ngi jégalu baax nag ci vidéo yi xaw a bëri lool, waaye nag dañoo bëgg rek lépp leer nañ rek moom lañ jublu ak barab bu ñu ko mën a dugal rek. Mooy manifestation yi nga xam ni ay dox ñaxtu yu métti la te am ca Kenya, muy bis boo xam ne ñu fàttaliku mu ñox yomu Saba Saba, ay fàttaliku la yoo xam ne ay combat la rek yoo xam ne ñoo combat woon pour wàllu démocratie. Waaw, andi daalu ak démocratie yi ñu ko fàttaliku nag mu nekkoon 1990. Moo tax média locaux yi nag nee nañ police bi ub na lu bëree bëri ci ay yoon ci digg Nairobi di capitale bi tey jii ci altine ji. Um nañ tamit ay centre commercial ak ay entreprise ci mboolem réew mi. Reportage yi nga xam média ñu ngi koy def nag nee nañ way manifester yi ñoom génn ci mbedd yi ngir ñaxtu Ci dund bi nga xam ne daa cher lool ak ger gi fa am ak njaay àll gi nga xam ne ci possible bi nga jëflanteeg population bi. Moo tax ministre bi nga xam mooy ministre de investissement ak commerce, mooy wasiiru istismar wa tijaara ci Kenya, lii kin jaawoo, nee na day dox ñaxtu yi day dana indil réew mi ak économie bi ay lor. Moo tax mi ngi ñaax citoyen yi ji moom ñu wattandiku daal acte yi nga xam daal day indi ak séddale ko ak acte yi nga xam day indi ak danger ci biir réew mi. Li nga xam ne nañ ko signalé nag mooy atum 2025 bii day tolloog fàttaliku ñuy fàttaliku 35e journée bi ñuy wax Saba Saba, mooy 7 juillet, muy moment décisif, mooy ndoxtu taxawul, muy moment décisif boo xam ni ci wàllu combat bi ñuy wax combat ci wàllu démocratie ci Kenya amoon 1990. Waaw, malgré na répression bu njaay àll bi nga xam police baa ngi ko def ak la amoon boobee, tax na ba président ba fa nekkoon jamono joojee tudd Daniel Arap Moi, ci la gouvernement am daanu woon. Kon loolu la waa Kenya di fàttaliku ak nag kër-kër ji nga xam moom nga gis noonu yëpp daal Kenya la xewee, doon suñuy dëkkandoo ci Afrique, doon sore nañ lool nag. Waaye nag Afrique, Afrique, Afrique la, Afrique la rek. Maa ngi siyaar nag di jégalu baax.
Asalaamaaleykum alhimma qanaatul Jasira Mubasara, mooy canal bu Al Jasira Mubasara. Gis ngeen lii, wallahi ma laqitu lahu xalif. Lu doy waar, billahi lu doy waar. Kii di Ahmad Siam nga xam ne moom la mbir mi dal, moom nag mooy tàggu doom ju góor ji nga xam ne ci nàmp dong la toll. Lim dund ci kaw suuf 6 weer la, 6 weer dong la ko am ci kaw, moom la am ci kaw suuf, faatu nii. Lu waral faatu gi nag mooy daa faatu ci bombardement yoo xam ne Israël da ko amal fële ci bande Gaza, ci la faatu. Xale bi nga xam ci làmp, ci nàmp rek la nekk, la toll jamono ji, nga xam ne 6 weer la amagum ci kaw suuf. Waaw, nga xam ne mi ngi lu doy waar daal. Fi ne lépp loo xam ne xeetu meew la muñ mën a jox xale yi, Israël gàllankoor na ko ba dugg. Nga xam ne ñoom buñ xëyee dañuy tëñëx tëñëx ngir luñ mën a am rek lu ñu seen njaboot ak luñ mën a dajal nag, nga xam dañuy sacrifice seen bopp rek. Muy lu métti wax dëgg Yàlla, loo xam ne foo ko takk ci métti romb na ko. Waaw, foo ko takk ci métti romb na ko. Waaw, tey jii di altine 7 fan ci weeru juillet 2025.
Waaw, Masamba, ñu ngi ziar, di ziar Al Amin. Waaw, Abu Hamza porte-parole moo kii bokk de. Abu Hamza mii Hussein Fayad Abu Hamza la tudd, Hussein Fayad Abu Hamza. Kii ak kii bokk de. Kii moom ak kooka, kooka du mag. Abu Hamza moom porte-parole bokk kii de. Waaw, tur yi ne day xaw bokk, waaye léegi dana am dàkkantal.
Sopp na bi, maa ngi lay ziar. Naka bis bi? Waa lépp tawfeex, alhamdulilah. Ah, déggoo noonu géel bu reppee ci xare lum jiin xëf ko, moo leen dal fi mu ne nii. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Al Himma, média russe, maanaam kër taskatu xabaar yi Russie ci boppam bind nañ ni Russie ak Chine ñoom ña ngay dooleel Russie Iran ci wàllum militaire. Russie nag moom yónnee na ay avion de chasse yoo xamante ni Su-35 la fële Iran. Chine it def lu nu mel, moom daanaka jox na ko 40 avion J-10 sa soutien militaire. Maanaam soutien militaire bi dafay wane ni ñu ngi koy gën a dooleel, ñu ngi gën a dooleel Iran, Russie ak Chine dans un contexte de tension régionale. Maanaam ci mooy li nga xamante ni actuellement mooy xew li xew ci Moyen-Orient bi jamono jee nga passé, nga xam ne Israël songa na kii di Iran. Loolu lépp maanaam ñu ngi koy dooleel ngir mu gën a mën a fagaru, gën a mën a aar boppam. Léegi Daara Al Himma, li ngeen di gis ab bataaxal la boo xam ni président Trump moo ko yónnee président tunisien bi di Kais Saied, di ko xamal ni États-Unis yéegi fixé na 25% ay tarif douanier contre ki nga xam ne mooy Tunisie. Mu ngi koy menacé nag na ko bis bu Tunisie tamit defee lu ni mel, moom dana appliquer, maanaam dana ko doubler sanction yi, dana ko doubler, mu gën a métti ci moom. Eh way ndaw sax.
Waaw, Daara Al Himma, média Israël bi nee na juróom ñooñu nga xam ñu faatoon tàng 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 ba dey, nee nañ ko nañ yokk na ci muy juróom benn ci embuscade boobu ci bay taxaanoon. Li ma dégg benn di ko wax léegi, nee na Mossad gañ bombardé ci Israël day ba mu yàqu. Yaakaar naa ne information yi moom dama yaakaar ne xanaa waa Israël yi ko amatul, ndax mel na ne daal affaire bi fi nii ñu doy waar de. Xam nga waa Palestine demee réetuñ par benn. Waaw, xam nga ñoom bu ñu nee 20 ñoo xam ne ñii faatu nañ, ñii blessé nañ, moom Israël ci tàng-tàng mu ne juróom faatu nañ, ba jaag mu ne juróom benn la.
Kon ji nga xam ne problème am na. Ah, Mossad gi ñu bombardé daal, damaa yaakaar daa feeñ ci yëf yi rek. Yàlla na Yàlla gën a toroxal rek. Waaw, Daaral Himma, am na ay sources israéliennes yoo xam ne mel na ne xuloo ba tàmbali na diggante ministre bi wàllu guerre bi, mooy ministre défense bi Israël Katz, yedd na chef d'état-major bi Eyal Zamir. Eyal Zamir nag mi ngi menacé ne booy xew dana démissionné daal ngir lii xew ci ba bay taxaanoon. Xam nga ci ginnaaw rek yaa ngi dégg ñu tàmbali ñu def ay enquête. Enquête lan lay jëriñ? Liggéey waa kii def nañ ko, waa Hamas ñoo ko def kay, loolu kay muy enquête. Rey nañ leen, dee ngeen kay, dem leen suul leen rek, loolu jër enquête. Waaye ñoom bu dee rek ñu naan dañuy fa enquête rek, lu waral lii rek def nañ dugg fii. Yàlla nañ gën a réeroo rek, Yàlla nañ gën a réeroo ñoom ñooñu say say bon yi.
Daara Alhima, Benyamin Netanyahu nee na mi ngi xam ne ci turu Israël moom mi ngi nommé ki nga xamante ni mooy Trump prix Nobel de la paix. Ay sey Yàlla suñu borom, waaw, ci turu Israël la mën a nekkee de. Waaw, ñoom ñaar nag, ñaari njiit yi actuellement ña ngay reerandoo fële ca Maison Blanche. Yal nañu Yàlla alak. Waaw, Dara Alhima, ba tey ñu ñëw fële ca Bande Gaza, ñu ne gën gaa néew 20 soldats, 20 soldats israéliens yoo xam ne faatu nañ fa wala blessé nañ fa ginnaaw bi nga xamante ni waa ñii di waa Hamas tegal nañ ak ndëgg sërëx soldats israéliens yi fële ca Beit Hanoun, ca bët gànnaar bu Gaza. Les soldats sont entrés, maanaam dañu ànd dugg ci zone yoo xamante ni daal dañ leen a tegal ay ndëgg sërëx, ay seen des engins explosifs, seen matériel yoo xam ne dañ doon explosé, benn oto boo xamante ni dafay woon ay bombe, ay explosif, moom it ñu laal ko mu def effet. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci rapport yu bari, Netanyahu également moom ci boppam xamal nañ ko ne ko incident sécurité bu ngande am na, xaw na foofu ca bande Gaza. Waxtu ba nga xamante ni ma ngay amal am ndaje fële ca Maison Blanche Donald Trump, waxtu ba nga xamante ni daal ña ngay reerandoo.
Waaw, Daaral Himma, Iran International nee na Jerusalem Post day nee na ñàkk gi ñàkk faat Xaami Xaamini nekk erreur stratégie la, kaana xataan stratégie. Israël nag am na occasion pour mën a réparer loolu, pour mën ko defaraat ba mu baax daal, mooy mën na ko faat daal. Waaw, nee na Donald Trump jox na ko, dana jox feer ci tukki bi nga xam ne Netanyahu mi ngi koy tukki actuellement. Waxee yéen nii rek, ma nga jëm Maison Blanche pour waxtaan ak Donald Trump. Imam Khamenei mooy ki ñu gën a soxla moom ci àddina, moo tax waa Iran luñ mën ci laax ko lañ ko laax, donte moom dund dee ci ni muy waxee moom la yemale, waaye nag moom day symbole daal. Yàlla ko Yàlla aar sàmm ko. Israël moom ñoom xamuñ teref, xamuñ ko waa, xamuñ dara, fu ñu ko jekkoo dañ koy faat, la ci toppaat doo ca topp, ñoom seen yi nekku ci. Kon Yàlla ko Yàlla aar sàmm ko. Waaye tukkeem bii muy dem fee ci Maison Blanche lépp tegi pexe rek la, waaye dara la loo xam ne lu Yàlla gërëm wala Yonent bi gërëm ko sallallahu alayhi wasallam amul ci tukki boobee. Complot, kàcc, sos, wax lu dëgg képp moo fa ne. Yàlla na Yàlla toroxal saay saay bon bi. Waaw, Daaral Himma, lii tamit ci xew-xew yi la bokk yi nga xam ne tamit xew-xew yu mbégte yi la bokk. Donte boo waxee ñeen ñi naan ay fii la xel jaar, sama yéen nekku ci de. Waaw, kon inondation yi am ci Amérique, ci Texas, 104 lañ ne faatoogun nañ, comme ni ko média occidentaux yi waxee, 104. Yàlla na yokk tam doon ca wàll ga ci des rek. Waaw, Yàlla na matale réew ma kàpp te musal ci jullit yi, waaye ku du jullit rek Yàlla na dal sa kaw saay saay bon yi. Wala ñu ne ñaar rek àdduna, ñoom ay wi am ci àdduna yëpp ñoo koy xam di ko taal di sotti pétrole. Moo tax di ñaan ay woo dal seen kaw. Waaw, ay woo dal seen kaw rek xeeb nañ ko. Waaw, meneen taan sax bu ma na tund yow man xeeb ma loolu saay saay bon yi. Kon Texas la fa xew mooy métti 104 di ci ñoo xam ne ñoo gën a bëgg a dund ci àdduna di, loolu ndawut.
Doom Palestine lay siyaara bu baax, alhamdulilah. Yow daal doom Palestine, man xaw ma kañ ngay yeew rek. Kan moo wax lii? Donald Trump moo ko wax wala administration bu Donald Trump ñoo ko wax? Mooy Donald Trump ko wax rek. Moom bu annulé di classé tansimu Jabha an-Nasra as-Suriya comme organisme terroriste, loolu Trump waxi Trump ak ña ànd ak moom la. Dañ ko ne ñoom ñii dañoo taxaw fa mu bëgg ñu taxaw fa rek. Mooy dañoo taxaw nangoo jël Syrie jox ko fi ñu ko wax Israël. Dañoo nangoo nekk ay yahud, ñoom dañoo nangoo nekk ay yahud, moo tax Donald Trump classé leen foofu. Ah, lu muy def naa ba lañ doon lànk ñoom ne duñ ca ne, léegi mujj na Mujj nañ nangul ko Amérique. Kon Amérique bàyyi leen. Waaye buñ taxawoon ci Yàlla subhanahu wa taala mooy kenn, xeexal lislaam, di jàppale seen mbokk yi di ca Palestine, kon booba Donald Trump du leen classé fii de, kon du leen classé ci ne nekkatuñ ko. Kon kay da leen jàppee terroriste yu mag. Ahmed Sare daa nangoo nekkal Donald Trump lu mu bëgg rek, moo tax moo muy ne fës, ñëpp di ko gis. Dañoo yem fenn, ñoo gën a ñoo yow daal yow waxe Donald Trump ngay gëm léegi. La ilaha illa Yàlla, ndax xama kañ ngay yeew rek.
Daara Alhimma, mbënn mu am fële ca États-Unis, Texas, gannaaw bi nga xamante ne ay taw yu am doole moo waral lu nu mel. Dex Guadeloupe gi nag moom moo débordé, maanaam conséquences yi daal gis nañ ni au moins gën ngaa néew 104 morts ñu xam ne ñàkk nañ seen bakkan, 104. Ci biir loolu 28 xale ñoo ci lañ ci nemmeeku ñoom ñàkk nañ seen bakkan. Ñu sukkandikoo ci journal bi di New York Times, les opérations de recherche, maanaam ña ngay def ay recherche ak ay sauvetage yoo xamante ni ma ngi am ba tey en cours, sont en cours.
Daara Al Himma, kanaalu Gaza moo publié léegi, nee na mu xaawam bi nga xam ne Palestine am na ay renseignement secret wala information secret yoo xam ne ci wàllu préparation goo xam ne unité bi ñu wax Nahal mi ko doon préparé wu pour amal opération boo xam terroriste la contre palestinien yi, waaw, ci nord bande de Gaza. Xam nga dañuy wax ne ñoom dañoo am renseignement rek. Ah waaw, baax na, résultat moom mi ci kanam. Israël loolu la ñu waaj, waaye nag ci leen xam bette nag ci quelques ay minutes rek bu ñu tàmbalee opération boobu. Waaye nee na ñoom li fa faatu ëpp na 20 soldat, ñii faatu nañ, ñii blessé nañ. Waaw, te nee na am na ko ñu jàpp nag, te nee nañ danañ indi ay détails. Gis nga li gën a garaaw léegi nii, maa ngi liir ñu ne nag Netanyahu, xam nga Netanyahu doon amal ab rencontre ak Witkoff, waaye automatiquement digg naa léegi ñu ne dagg na rencontre ba amoon na Witkoff. Waaye li am solo rek mooy Israël moom comme hélicoptère yaa ngeen naaw, ma ngay sànni ay bomb xanaa bi mu diya yi nga xam day tax kenn mën a xam li xew. Hélicoptère yaa ngeen naaw, nee na moom ci jëmmam 10 blessé nañ, juróom faatu na, nga xam moom moo wax loolu. Kon li am solo mooy asaka ja wax ko waa bala ko mi saara. Waaw, waaye alhamdulilah, ñoom ñoo am renseignement rek baax na, comme ñoom ñoo am renseignement rek baax na, tappale ñuy def, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla sax. Waaw, daara li ma am na ay sources israéliennes nag yu ne faat nañ juróomi soldat ci benn embuscade boo xam ci nord bande de Gaza la, blessé nañ lu ëpp 10 ñeneen. Nee nañ ëpp na loolu, nee nañ moom la Israël wax. Waaye gis ngeen léegi nii hélicoptère yaa ngi noonu di naaw ak a daw. Nee nañ mën naa am sax li faatu mën na huit. Gis nga Israël nee nañ mi ngi sànni bomb yooyu noonu ngir bëgg kenn bañ a xam li xew. Waaw, soldat yooyu nag rek nee na am na xam ne lakk ba xam. Gisaa naa faneen sax ñu gis ñu soldat boo xam ne dañu koo rendi dagg bopp bi. Loolu yaakaar naa ne xanaa pour yem ren noonu. Am na ay soldat yoo xam daal ci char de combat boobu nga xam ne nii dafa explosé métti ci lañ nekkoon. Mooy vidéo boobu ma dugal léegi rek ngeen gis ko. Waaw, mooy accident bu métti sécurité moo am foofu ci Baytu Xaanoon. Ngeen gis vidéo boobu mooy taxliix mu kasaf survolé goo xam ne nii hélicoptère yi ñu ngi koy survolé yu bëree bëri ak bomb yooyu nga xam ne nii ñu koy dóor foofu noonu, ak contrôleur militaire goo xam ne ñu koy imposé foofu ngir bañ a publier ak ay détails ci xew-xew beeg loolu ak pertange yi. Kon moo nekk noonu ngeen gis loolu muy lu am solo.
Daara Alhimma, France ak Italie ñoom may nañu Benjamin Netanyahu mu naaw ci seen jaww pour dem fële ci États-Unis, bi nga xamante ni ab mandat d'arrêt international ñeel na ko.
Waaw, daara ji maa leen ziar alañ ma démb bi nga xamee ne ñi waa Houthi yi war na ñi ngi attaqué bato bi. Tey suba de maa ngi gis waa Angleterre naan benn si bato boobu daal am na lu ko daal loo xam daal ñi def enquête ba xam ñan ñoo ko def. Xam nga caaxaan baaxut daal. Man daal damaa xam ñoom dañoo xamul fi àddina toll, xamul daal qu'est-ce qu'il y a. Mooy bato bi moom démb lañ ko ciblé woon, Houthi yi war nañ moo ko def. Angleterre wane naan danañ enquête ba xam bato bi lan moo accident bi ko daal lu ko def.
Nga xam daal duñ nangu ne ñoom Houthi am na capacité def loolu. Ma daal maa xam ñii ba est-ce que ay nit lañ. Ah, gis nga li am léegi nii tamit ci wàllu Hamas, song biñ song ci Bayt Hanun ci Israël, soo soldat ñu faat ak yëf yi nam demee. Waaw, léegi police bi wala armée Israël bu ñu génnee dañuy enquête, fu ñu enquête kay mooy loo xam ne leerul la. Ah, yi ñu ko def xam ne ñoo ko def kay, loo ci enquête? Man daal ñii, man daal fii nii ñii li ñuy mënee di ko def muy ay résultats yu am solo, am ko renseignement, di def opération yoo xam ne yu am qualité la, duñ nangu ñoom ñoo ko def. Dañuy bëgg wane ne rek fii ay accident la yu ñàkk fayda. Bu dee accident la tamit ba tey ay coono ngeen. Démb moo boobu mi ko déggee tey suba ni ma naqaree di wane naa bato boobu nga xam ne ko dafa am ay jafe-jafe daal, mel ne daa am accident yu mel noonu. Yow aussi ñoom ñoo def li ñuy def, wane ñoo ko def, ñoo tey ba sagar xeeñ ngay enquête, looy enquête caaxaan baaxul waaye. Daara Al Himma, li ngeen gis nii ginnaaw bi li xew-xew bi amoon léegi nii, waa Kataayib Xasaam ñoo wax lii. Ay faatoo ki koor yu bëree bëri ci soldat Israël yi. Nee na loolu day am di am di xew rek ba faaw rek ci ndimbalu Yàlla. Feeg Israël daal mi ngi sax ci agression bi muy agressé ak guerre bi muy guerre, nga xam ni guerre bi lépp crime la contre population bande Gaza bi ak Palestine bi. Nañ xam ne kon ay janaasa ak ay koor du dañ di am ci ñoom. Seen soldat yi daal faaw ñuy dee feeg lii muy am. Loolu am na solo kon. Waaw, Daara Al Himma, loolu xew Texas nag, man sama xalaat bopp laa fay doxee mooy Amérique lu leen dal xeebu ma ci dara, dara laa ci xeebut. Lu leen dal ci tuskare xeebu ma ci dara. Sama tasaamox mooy sama yaatu dënn agut ci Amérique dara di leen dal ma may ñaan naan nañ ko Yàlla teggil. Moom kay lu leen dal lu ne su fekkee am naa ci pexe damay ñaan mu yokk, ndax li dal jullit yëpp ak addina bi jafe-jafe yi am ñoo ko teg addina. Dama ñaan nag jullit dafa ne nag ci biir Amérique Yàlla defal leen jàmm ba ay wa fay am Yàlla teggil leen ko, ndax Yàlla xereñ na xereñ googu. Démb rek gis ngeen bi may dugal accident boobu am siin, camion boobu daw ba pneu yi wekkeeku, pneu yi daw wuti station ba ñëw ba jub ñi nga xam ñoo teg station mu daal naaw wadd leen. Kon Yàlla musibaam ñu koy séddalee xam na ko, waaye nag melentaan wu dugg ci pantalon Donald Trump matt ko de, man xeebu ma ko. Waaw, Yàlla man sama xalaat lay wax nag, comme neex na nga am yërmande ci ñoom kii la, ndax li ko waral mooy na la Yàlla soxlaal lu leen metti. Waaye nag France moom dañoo bon, doon ñàkk fayda sama mëneel borom yi ci wàllu cessez-le-feu bi yëg. Waaye ñàkk fayda mooy bàyyi otage yëpp ay désarmé Hamas ak xel nangu ko sax, ñoom xam nañ loolu. Ah, liñ man fii nii boo gisee bu ñu leen jekkoo dangay dégg ñu ne cessez-le-feu, boo waa seen renseignement yi demaat départ satellite yeeg lu mu mën a doon tiimal nañ ko foofa ci zone boobu ngir bëgg a xam ne li xew. Waaye bi fi tàmbalee ba tey, xam nga condition yi ñu tegoon mooy bu ñuy bàyyi otage yi tamit boo waa bu am benn bruit nañ ko def huis clos daal, mënoo xam ndax kenn du xam. Waaye ndaw loolu mooy la mooy daal otage yi ñu war a bàyyi bu ñu leen bàyyi daal ak ñi nga xam ne ñoo faatu seen corps bi ñu leen jox daal, Hamas dañ ko daan génnee buñ ko defee noonu daal benn bruit am. Xam nga ñoom day mel ay xel la ñu àndal daal. Xam nga nit ki mën ko ëpp doole waaye bu ko ëpp xel. Nañ bàyyi xel ne ñoom li ñuy teg nii tamit mooy ëpp nit ñi xel, ëpp nit ki doole tax nga ëpp xel. Li bëgg ay tànk bëgg na xel. Wàllu renseignement yi ñu am ñi ngi ko seqal tamit ñoom du ñooy cuune, ndax Hamas bi yëf yi tàmbalee ba tey guerre bi mi communiqué di def coordination bu am solo mucc ayib boo xam ne mënuñu ko ñoo fexe ba infiltré fan lay jokkoo. Benn appareil képp buñ ko amoon ci li Hamas di jokkoo xam fi ni ñuy jëflantee képp rek mën nañoo leen infiltré. Waaye nag loolu nit ñi du ci bàyyi xel mooy Hamas bi ñu tàmbalee ba tey Israël jëmam Amérique xamaguñ Hamas ci ban kii lay jokkoo. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon at tafawu istixbaaraat yi bi nga xam Hamas am na ko, nañ ko bàyyi xel. Ba renseignement Mossad yi nañ leen jël teg leen fee, xam ne Hamas gi ñu ëpp capacité ci loolu. Mën nañu ëpp doole nag, ëpp nit ki ëpp ko doole taxu nga ëpp xel. Xam nga nit ki ëpp ko doole taxu nga ëpp xel. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel. A renseignement lañ wax kay, te Hamas mi jokkoo di def tan bu am solo mucc ayib, jokkoo seen biir di jokkoo ñi war a jokkool moo Israël xuts jihaad islamique yëpp mooy ak fasaayil Palestine yëpp ñuy jokkoo seen biir. Te Israël seen renseignement yi lu ñu forox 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 mënu ko ñoo xam ban ligne la ñuy jokkoo. Waaw, loolu nag est-ce que nit ñaa ngi ciy bàyyi xel? Bu dee France mii nag nga xam daanaka bu nee Donald Trump xëf la lépp rek ñu gaaw génn def naan dugg na fi génn na fi. Man daal da ngay dem ba jàng sax da ngay toog di xoole nii rek, ndax li fi moom daal xam nga da ngay waaru daal. Moo daal Dañuy jël mbir réyal ko nag. Ñoom ni ñuy communiquer dañuy réyal mbir moo xam ne lu ndaw la, ñu seen communication boo xam day mel lu rëy la, te fekk ñoom xam nañ ne ci tappal lañ nekk. Waaw. Fi nit ñi fekkoon maanaam nañ dëgg-dëgg, war nañoo xam ne kat Hamas gii ak ña ànd ak ñoom du ñu cune, ndax ñoom ne ñoo man, ñoo am doole, te mënu ko ñoo fexe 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 ba xam ñii ci ban ligne la ñuy jokkoo. Yor seen appareil nii, ngi gis leen ci biir pax yi, gis leen ñuy jokkoo. Pourquoi mënuñoo infiltrer loolu? Gars yi dañ nan nañ leen. Ah, te ñoom waxoon nañ di ko ñoom liñ gëmoon nañ di négocier ñoom. Kon négocier moom du coobare, far force la. Bu demee ba jekkoo leen ba xamatuñ benn plan bu ñuy teg nag, ñu daan nañ négocier ba diir bañ koy def nag, ñi ngi wut seen renseignement yëpp yóbbu ko foofa pour bëgg a xam qu'est-ce qu'il y a, ku ñu mën a corrompre la. Waaye bu ñu xamoon population bi ñu seqal, bu doon population wax ragal na dee de, xam nga ne ba tey infiltré nañ leen bu yàgg. Waaye koo xam ne bi fi nga nekk sa kër mën ngaa dee. Xam nga gëm Yàlla gu rëy ko, idée bi ñu am, xaqiida bi ñu am dafa xóot xóot goo xam dëgër dëgëraay goo xam ne yaakaar naa ne doo ko wax kenn ngir propagande leen. Waa Hamas soxla ko leen propagande la. Ay dañoo am fit rek, dañoo am xam-xam ak dañoo ñemeek dañoo ragal, ragaluñ deeg yooyu. Yaakaar naa ne mooy gi gëm na ndox wala jant bi génn na, yaakaar ñëpp xam nañ ko. Ndax ku ne xam ne bi 7, 60, 50, 100 personnes di faatu, xale yi di dee, ah, nekk ci ren de ko yi di yuuxu di kii, te ñoom kenn koo xam ne ñi ngay daw amut, taxaw fa di résister, résistance bi métti métti, ah, di dox li def li ñuy def bi set. Israël di kàcc, di wax lu dëgg, rawatina bu dee ngoon gi di seen chronique bu ñuy wax sax, ñoom dañuy wax ba dañuy wax ba dootuñu xam li ñu war a wax, ndax ñi ñu seqal lañ xamut. Waaye wàllu renseignement yi gi ñuy wax naan Mossad ak yooyu, dem ci ay réew jullit di leen ger naafeqe, di ger naafeqe, ñu naan dañoo am xam-xam. Moo jàpp xam-xam boobu kay ku ne am na ko, ni ku jaay ngorom kay, kooku loo neex def. Ah, kooku mooy xam-xam bi. Xam-xam bi kay mooy dem fekk koo xam ni amul sax junni, nga ne ko naa la jox million million, léegi nga jox ma xam-xam benn, jël ay xaalis adduna bi di ko géré, ñu ne yaa am xam-xam ci loolu. Ah, loolu kay baax na. Israël fooram mooy renseignement. Renseignement ci ñu nur ay jullit, tuñu ay jullit, fa la ko jaarale, di leen ger, di leen corrompre. Yaa ngi dégg, ñu di ko jox ay xibaar, loolu mos fay jóg. Ah, jullit yeeg naafiq yi ak yéefar yi képp fi nekk, amul beneen quatrième pôle, amul, ñett yi rek fi nekk. Naafiq yi nag ñooñu ñi nuru ay jullit, tuñu ay jullit, ñoom rek la. Arabie Saoudite yeeg Égypte ak Imaaraat ak réew yooyu yëpp, ña fa nekk ay kilifa te nañ nuru ay kilifa sa lay wax, nga xam nguur doo nga leen ñor, ñooña ñooy jaay seen ngor di joxe ay xibaar. Ah, buñ tuddee Arabie Saoudite dañ tuddee Égypte, bu ñu yaakaar ne jullit yaa tax ñu wax, ñi jullit tax ñu wax, ña nekk ay naafiq ñoo tax ñu wax. Bu ñu nee Israël tamit, du jaay Israël ñëpp bon, am na bee lu mu bon bon, xanaa ñaari néew wala ñetti ñu fa xaw a baax, ñoo xam ay jullit lañ. Kon bu ñu wax daal ñu dégg fi ñuy waxee mooy bu ñu nee nangam naam Arabie Saoudite, duñ bëbësal ñëpp, am na istisna. Waaw, mooy ña fa bon lañu wax, ña nga xam ne ñoo jaay seen diine jënde ko ak naafiq, ñoo tax ñuy wax. Wax moom daa am, waaye nag bi ñuy wax Alxuraan dane allazina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, mooy wax ji moom xam nga ijmaal moom defuñ ko rek, déedéet. Waaw, bu ñu nee Israël nag, ñu ne Israël ne, bu ñu nee Amérique tamit, Amérique yëpp taxul ñuy wax, ndax Amérique moom ña fa baax bëri nañ lool, dana mën a 300 nangam ay population, waaye nag ñëpp bënuñ, am na ñu baax ñu fa nekk lool, ñoo xam ne ñu mën nañoo gën sax ku nekk Sénégal, loolu moom du fa ñàkk. Waaye nag ña fa nekk day deful bon moo tax ñuy wax, ñoom la ñuy adressé lii ñuy wax. Ñi nga xam ne lu bon la ñoom ñoo ko jiite, ñooñu la ñuy ñaanal toroxtaange di dal seen kaw faw. Waaw, buñu ne France tamit kazaalika la ñu wax, mooy ña fa nekk di complot. Waaw, sa Manuel Barro mii nga xam ni mooy ministre des affaires étrangères bu France bi ak kanam gu jeex gi, Yàlla na ko Yàlla toroxal, moom ñi mu àndal plan yi ñu plan, ñoom ñoo tax ñuy wax. Man nag xam nga su may wax ci ñoom force rek danaa déborder, moo tax du ma bëgg di wax ci ñoom ndax dañoo bëri tappale. Yàlla na Yàlla toroxal leen rek. Waaw, gis ngeen ko noonu, waa daal mboolem xeeti avion yi rek ñiy survolé ci jamono bande Gaza, jamono ji jaww ji fii nii mer nañ mer woo xam ni dañ fa rayati ay nit ak ñoo bon, ndax ñoom fi nii jam kenn dina jëm naa ne wa jëm kër yi. Mbir mi contexte bi mu amee moo am solo, am solo goo xam nga ñoom affaire bi ni mu amee nii dafa kii. Koo xam yow gëm nga ne yow sang bu lay Muxtaar la, yow gëm nga ne yow ñëpp ay jaam la, yow yaay sang bi, ñu def lañ la def nii. Waxuma la, waaye li am solo rek mooy ñoom ci tàng-tàng bi rek ci minute yu njëkk lañ ne juróom faatu na, ñu demee ba ñu ne kenn yokk ak keneen yokk na ci, te ñoom duñ joxe chiffre réel, luñ joxe rek am luñ ci desal, duñ wax dëgg. Léegi nag loolu li muy def seen xel yi, li muy bàyyi seen xel day bëri. Moo tax gis nga Mossad googu ñu ne dañoo bombardé fa seen siège ba, loolu am na jeexital de.
Gis nga seen affaire yi, seen logiciel yu bëri ba ñu yàq am na jeexital, seen information yi daa am. Damaa yaakaar ne daal nekkatul lu fiable daal, ndax li ko war daal mooy lu mel nii nan la mën a amee koo xam ne da nga yor ci ay jumtukaay, ay longoor, lu ne nga yor ko, lu ne, lu ne, lu ne di wane ne yow daanaka weñ yi nga xam ne ay moodu moodu lañ sax, bu ñëwee sa réew sax xam nga weñ yi fi dëkkut, weñ jóge Afrique yu jóge Australie yi nangam nangam ci say wax daal di wane ne goofale say information daal di wax lu dëgg. Yow ñu mën laa tegal dëgg sarax gii de faat la dañ ko defati de. Kàcc yi ngeen kàcc de, da ngeen xam ne bu soo Yàlla amatu leen fa denc kàcc yi daa fees del del del. Waaw, Daaral Himma, loo ngeen gis noonu Axios nee na Israël mi préparé wu pour mën a songaat Iran songum bees. Israël mi préparé wu pour boo songaat Iran. Waaw, yal na Yàlla toroxal ko rek, bëri na fitna lool te bëri ay. Waaw, Daaral Himma moom boo toogee vocal sax boo gisee am loo boo gisee mënoo ñàkk a wax. Image bi ngeen gis nii, Netanyahu yu taxaw noonu yi di jébbal Donald Trump discours bi nga xam ne def na ko moom Netanyahu pour wax ne dafa bëgg daal Donald Trump nekk candidat pour prix Nobel de la paix, mooy bi nga xam ne ko jox nit ki ëpp gën a dox jàmm daal ci àddina bi ci an moom yi. Donald Trump bi wallahi prix Nobel de la ay day bu doon am ñaar xaw ma peel xaw ma ay day bu doon am moo ko jël nga naan Donald Trump day dut ay Netanyahu mi naan day def discours pour Donald Trump nekk candidat. Lu ko ñor la nag Donald Trump. Am na fu ma sa waxee sax loo ne moom li mu def lépp ci jàmm gu ndaa war na ko mën a jox loolu nag, war na ko yow daal. Loolu dama ko fekkee man, bu soobee Yàlla dinaa def li ma mën de. Loolu kay moom incha Allah dinaa ko xeex moom. Waaw, loolu kay moom bu soobee Yàlla bu laajee marché moom da ngeen ma gis ci mbedd mi. Waaw, marché spécial lay doon de, ay alliwo ki téere la ñuy jël de, kenn du ma seetaan moom. Donald Trump pour prix Nobel de la paix du dara sax, amul benn kii, amul benn solo sax, ndax jox kuñ ko jox moom taxul nga doon ko baax, mën ngaa ne ko bon a bon. Aung San Suu Kyi moom ca Myanmar, ndaw soosi ne leen joxoon nañ ko te teewul lañ fa defoon bosiyoon yi ci ak rey ak ñaawteef ak rey fa ay jullit yu du jeex, kenn xamul nu mel. Te moom ba mu génnee dafa ne moom loolu li ñuy wax dëgg moom sax Yàlla dafa dañ ko coup d'état woon, soldat yaa coup d'état woon ba tey jii yaakaar naa génn ko kaso ba ña ko joxoon sax waxoon nañ ne dañ ko retiré yow, waaye loolu Aung San Suu Kyi jamono ñu ko jàppee ay jamono bu yàggoon. Waaw, nga xam ne nii jàpp ñu ko jàppoon sax moo tax mu nekk premier ministre bu Myanmar, waaye teewul gisoo saay-saay bu na bon la. Ñoom moom ko gën a bon ko ministre lañ ko jox, waaye Donald Trump mi ne moom bu ñu waxee prix Nobel de la paix moom day ma dégg ci mbir mi incha Allah. Na Yàlla toroxal rek dafa kanam gu ràpp gi ntan yoo wax fii. Waaw, Daaral Himma, loolu ngeen gis noonu muy ay site yoo xam ne dañ jox ay xibaar yu Israël nee nañ am na ab lim ci ay soldats yoo xam ne nii ñenn ñi dañoo lakk. Waaw, lii ne day fàttali li xawoon fan yii ci Xaan Yunus. Waaw, lakk yi kay moom bëri na, loolu koy wax Yàlla Al Jazeera ko jàllale rek, waaye loolu moom ñu ko wax bëri na. Lakk ba xam kay lañuy def. Waaw, lakk ba xam, Yàlla na Yàlla gën a lakk rek saay saay boni. Waaw, Daaral Himma, ñaari bandi yi foofu la ñuy dajee, muy Netanyahu mooy xam ne mooy ñi yées ci àddina ci la bokk, ak Witkoff moom. Kon ndaje moomu sax diggoon na, gisoon naa fa ne ñu ne daje naa Witkoff ba noppi, daje naa Marco Rubio. Kon ndaje moo nekk noonu, Yàlla na Yàlla toroxal, Yàlla nañu essayé ñun ñëpp rek, seen xalaat dara baaxu ci rek, dara jubu ci. Waaw, Daaral Himma, média Israël nee na explosion mi am yoo xam ne nii ba tey arrêté wut. Avion yi tamit ñi naaw naaw goo xam ne gu suufee suufee la, fu jege ay immeuble. Waaw, hôpital yi ñuy wax nag ubbi nañ leen actuellement, waaw, pour wàllu hélicoptère yi nga xam ñooy naaw di transporter ñi blessé ak ñi faatu. Mooy hôpital yi Usotaak ca Usdut, Soroka biiru Sapni, Bilinson ca Baytaat ak fa, ak Tel Hasmur ca Ramat Gan, Hayno Karam ca Quds, Yaxli Yoof ca Tel Aviv, Moustapha Sayba, yëpp ay hôpital yoo xam ne ubbi nañ leen, te hôpital yooyu dañoo nekk état d'urgence. Nee nañ nag ñoom ci jëmam nee nañ am na soldat yoo xam jàpp nañ leen wala jàpp nañ ab soldat. Am na man sax benn soldat laa jàpp nañ ko, waaye loolu lépp nag danañ laaj ba xam ci kanam, comme ñi ngi topp ak di enquête, dana leer ba xam jàpp nañ wala jàppuñ. Waaye li am solo daal mooy tey jii daal moom Israël mi ngi duddi guddi goo xam ni guddi gu méttee métti la. Waaw, Guddi laylatu xunfus daal moom guddi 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 lay doon ci ñoom incha allah. Yàlla na Yàlla toroxal rek te Yàlla na sax. Waaw, doom Palestine, maa ngi nuyu di ziar waa daal ma yëpp. Gis naa kii bi dañu naa moom bari yu bëri, waaye dama doon wax naan ba xam photo bi yàgg na wala yàgg te yooyu moo tax ma doon kii information yi damaa ree ba sonn rek. Nota ni ñu ne kanam gi daa njëkk njëkk daa demee daa mer ma dem bay glace di ko naqare nii de. Gis naa ñu koy digal kay yesaru fiha jaahimal wacci maa fariixi fi Washington. Kanam gi na njëkk na ba bay glace xam nga sa wata leewaay. Ah, fekkee soldaar yooyu ñu faat na ko naqari de moom ak naqaram di gën a yokk. Waaw, ndax li ko war a mooy li gën a neex rek ci mbir mi nag mooy calendrier bi ba mu doon tukki, calendrier ba mu changé na automatiquement. Fi ñu nii bi muy dem, calendrier bi mu yóbboon ci Amérique rek changé na. Ndax comme ñoom d'accord nañ ne le 7 octobre ba tey jii lu professionnel li ci wàllu song bi moom mi ngi door amaat. Ah, alhamdulilah. Li ñaa xamal yaat naw hiya mooy jim opération mën naa, waaye da opération qualitative la. Loolu dafa am solo, mooy barab boo xam ne ko isolé, wane ne ñu ngi koy def gaw, amul kenn ku fa dëkk. Yow ne ñoom yàq nañ ko, pare nañ foofu. Foofu moom waxtuñ ko, nga xam boo classé tuñ ko, opération bi mel ni am fa. Waaye loolu ku ko bëgg ndawal yaa xamul xew yow. Waaw, da rawatina fi ñu ko defee nag, xam nga mbir dana am waaye def am na, waaye defin da koy jox gëdd. Mooy def am na, waaye defin bi mooy ni ñu ko defee, mooy mbir mi ak tukkeem bi. Ñu wane ko ne ko kat yóbbul baa ngi noonu di ko jox sëriñ mu dem ba war a daje Witkoff moom nga xam ne ab saay-saay la, ko bon bon la, ko naafeq ko bëri tappale la. Ñu mu amee foofu ñu informé ko, mu yàq ndaje ma. Xam nga loolu lépp dafa doon am solo. Te juróom-benn hôpital ubbi nañ ko yoo xam ne ko, waaw, hélicoptère yi fi ñu daan gaare dañ ko changé tey. Juróom-benn hôpital def ko hôpital yi def ko état d'urgence, nga xam ne sax nangu ñëpp dugg. Yooyu yëpp nag doon ay mbir mbiraan yoo xam ne am na solo. Xam nga, waaw, ñu nekk fii saay-saay boy naan seen mbir ñëw dañ def ay waxtaan ak seen ña ñebal Qatar bu ñu fa demee nii ak direct temps. Ah, baax na. Te gis nga neen seen soldats yi am na ñoo xam ne ñoo lakk ba xam. Abu Ubayda la ma waxoon, wallahi dara dindi ko. Nee fii dabbabaatukum xubóorukum, seen chars de combat yooyu mooy seen bàmmeel, te loolu dara dindi ko. Buñ nee ne juróom-benn juróomi soldat faat ba caa juróom-benn soldat faatu, waxuñ dëgg. Ñaata soldat la ñoo xam ñoo blessé, kenn xamul nu toll. Waaye automatiquement li ci gën a neex rek mooy calendrier bu ñu yóbboon Amérique moom changé na. Waaw, léegi nag fii ni suba ginnaaw suba lépp seen xuloo bi, alhamdulilah.
Waaw, Sëñ Fall, Sëñ Fall Ndoye, ñu lay ziar, alhamdulilah. Waaw, xam nga nit ñi ñun duñu xool affaire bi fi mu tàmbalee. Ah, dañuy xool rek cëppaandaw li nii, waaye mbir mi fi mu tàmbalee, Israël nii muy def naka jekk te moom daan def te kenn daw ko wax dara. Israël naka jekk 1948 ba tey bi muy duma arab yi 1973, yaakaar naa juróom-benn fan juróom-benn réew arab yooyu àndoon noonu. Loolu ba tey lii mii foon, waaye nag ni ko Hamas tenir nii ànd ak addina bi yëpp, loolu duñ ko wax. Day mel Hamas deful dara. Duñ xool capacité bi muy xeexee ak méthode bi muy xeexee. Hamas yoroon na fi ay drone yu bëri, yoroon na ko, waaye ba tey génnewu ko. Ndax li ko war a mooy dafa am méthode bi muy xeexee, mooy fexe ba Israël nekk fii soxlin saaxil, fexe ba amul jàmm. Nga Israël fii nii jamono ji ñoom xam nañ ne mbir mi nag lay moom li am solo mooy ñoom ñaari objectif yi ñu amoon, faagaagal Hamas ak jëlaat seen prisonniers yi, war nañ ne loo mënti nekk seen otage yi. Léegi li ko war a mooy nii ñu xeexee ñoom, loolu moo leen jaaxal. Niñ mën a fexe mënuñoo coupé, ndax Hamas fekkoon amul lu muy jokkoo, amul lu muy jokkoo, mën a def tansiix, mën a def coordination bu am solo. Ñu fexe ba coupé ligne bi muy jokkoo, ndax li ko war a mooy boo mënta coordonné li ngay def rek, li ngay def lay échec. Waaye ba tey ji mënuñoo fexe ba xam Hamas ci lan lay jokkoo, ci lan lay jokkoo. Ndax digg naa ñu ne ko amoon nañu appareil, am nañu ay appareil, waaye appareil demee ne ñoom bu ko Israël yoree képp rek, automatiquement appareil day coupé, dootu nekk. Te li ñu war a bàyyi xel mooy jamono ji le 7 octobre, nit ñi nag xam nga ni ma mel, ñëpp mel ñuy gaaw fàtte. Le 7 octobre mooy bi nga xamee ne Hamas song na songam boobu, jàpp ay soldats yu bëri, faat ñu bëri. Soldats yooyu ñu jàppoon bëri nañ ñoo xam ne piis yi nga xam ne day ànd ak GPS bi, nga xam ne soldat Israël fu mën a nekk day def en direct ak GPS bi, nga xam foo mën a nekk dañ lay xam, dañ mën a identifier, mën a tax di barab bi nga nekk. Hamas bi ñu leen jàppee, automatiquement rek si piis yëpp dañu ko dindi ci ñoom. Soldat bu ne dindi nañ piis ba nekk, nga xam piis bi boo nekkee Kaolack, yow soldat bi, dañoo dindi piis bi yóbbu ko Matam. Israël foofu da ko bombardé, automatiquement da ko bombardé ngir bëggoon a faat soldat yooyu, affaire bi jeex. Hamas lan moo ko xamal ne Israël que soldat yi dañoo dafa da leen defal ay piis, leen localisé foo fu soldat nekk.
Loolu duñ ci bàyyi xel mooy gis nga heure boo xamee ne Hamas bombardé na Israël fenn ci pax moo xam ne Hamas, Israël soldat dafa nekk, automatiquement day gis hélicoptère bi laa daw uti foofu automatiquement. Ndax li ko war a mooy piis boobu ñu yor di ànd ak ñoom day ànd ak GPS bi, automatiquement ñu xam fi ñu nekk. Waaye Hamas daa dindi piis yooyu yëpp, sariya yi mooy ay sariya lañ koy wax, sariya lañ koy wax. Piis yooyu di ko dindi, soldat bi ñu yóbbu ko Kaolack, piis bi ñu yóbbu ko Matam. Israël foofu la bombardé, ndax yaakaar na ne fii bi mu localisé soldat bi foofu la nekk ngir bëggoon rey léegi mbir mi gën a aggravé, ñu ne Hamas moo leen faat, jàpp na leen faat leen. Léegi dossier bi doon dossier boo xam ne waaye xam nga loolu lépp dañ koy fàtte, te loolu ba tey mi ngi am fi ni nii. Chaque jour bu ngeen dee xool waa bande de Gaza, waa Saraya Quds wala yooyu, buñ bombardé gaañ ab soldat, automatiquement day gis hélicoptère bi daal daw ñëw agsi fa. La koy waral mooy localisation boobu ñuy doxal moo leen xam ne soldat bi kat am na problème. Waaye ñun defuñ, xam nga li am solo rek mooy li jàlloon nga ci waxaat dafa métti daal, waaye doy na waar daal, doy na waar. Européens yooyu nag duñu wax. Israël moom xam na li xew, mooy xam ne ñi mu seqal nii ak Arabie Saoudite ak ñooñu noonu ñi mu seqal ak Émirats ak asan yooyu nga xam ñoo nekk Israël foofu, xam na ñi ñu amal affaire nii, ñi ñu amal affaire, xam nañ ne ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ. Ndax koo xam ne laa embargo, yow nanguwuñ laa considéré ci dara, mënoo def dara, loo def yaa ngi ko def ci pexe sa xam-xam bopp nga koy defee, fexe ba am usine yoo xam day liggéey ay bombe ak lu mu mën a doon, ñu di ko liggéey, nga mën di xeex ak ñoom. Te ku ne xam ne benn camion boo xam ne nii nit gis na ko mu teg ci bët mu mën a dugg benn bande Gaza depuis le 7 ba tey amut. Israël nag ñaata avion ñoo dugg foofu noonu di fa wàcc ay ngànnaay, ñaata avion di wàcc ay munitions ci biir Israël. Amérique di ko yónnee, Angleterre, Allemagne, ku ci ne di yónnee Israël ay bomb yu dul jeex, ay avion nag laa, ay gargon yu mag. Te Hamas gi moom cette place rek bu def ay bul wala ay lasper rek gis kenn musu ko gis mu dugg. Kon nag léegi loolu pourquoi nag léegi loolu duñu ko bàyyi xel nag? Te bis bi set yaa ngi dégg Merkava yi Israël, seen Merkava yi boobu mu yaasi 105 boobu di leen touché. Waaw, Suwaas boobu tamit di leen touché, RBC ah. Waaw, léegi ñoom loolu xam nga ñun ñoo toog fii wax, waaye ñoom li xew xam nañ ko. Ñoom fi ni ñuy jàngat, ñi jàngat li xew, ñii lan lañ toogee, renseignement bi ñu soxla fa mënuñ ko am. Waaye baax na, nañ dem rek, dana baax ñoom seen nga dana dagg de.
Kon waa xabilat Xarki mooy ñooñu ngeen gis ma dugal leen sànq ñuy xeex fële ca Iraq. Ñaar ñëpp ay parti li lañ kër lañ. Léegi nag ñoom mooy waa Xarki, ñoom nee nañ li nga xam ne moom la force démocrate bu Kurdistan bi def ci askanu Xarki boobu, nee na day Israël sax defu ko fële ca Gaza. Nee na nag tamit sànq di tamit moo ngi doon wax ni moo ngi woo mboolem rek koo xam ni que yaa ngi nekk foofu nga xeex ak ñoom, ndax ñii dañuy nangu ay suufi jàmbur.
Xibaar commune bi, ziar naa leen, noo leen def, mbaa yéen a ngi si jàmm. Magay gis naa nga tudd ma, daa mel ni de magay toppee nga ma mbooro. Ah kay, kii di ancien directeur CIA bi ñu doon wax John Brennan ak James Comey bi jiite woon FBI daal, yoonu maanaam justice bu États-Unis daf leen di topp ci investigation wu criminel. Waaw, Fox News daal moo joxe xibaar bi léegi, guddalu ko nag, waaye tudd na ci affaire Russie ak Trump. Waaw, John Brennan nag moo jiite woon CIA 2013 ba 2017. Waaw, bu ngeen fàttale ko, daan naa fi wax ne Obama maanaam mooy président bi gën a taq deret ci président wu États-Unis. Maanaam John Brennan moo jiite woon CIA jamono jooju. CIA it moo doon rey ay civil ci drone de cible yooyu noonu, drone de cible yooyu ñu doon def ci Afghanistan, Yémen. Yaakaar naa am na vidéo yu ma fi dugaloon sax, Irak ak kii yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla, bi enquête bi jeexee, nga xam ne avocat bi dëkkoon Pakistan li mu déposé ak enquête bi wax ne moom la def yëpp, plus de Afghanistan rek plus de 3000 personnes rey nañ fa, te 100 boo jël ñaari ñoom lañ mën a wax ne bokk nañ ci Taliban yi, maanaam ci ñi doon ooye terroriste jamono jooju. Kon ñi si toppoon yëpp, liñ mën a jàpp mooy ay innocent lañ, te loolu lañ wax sax. Waaw, am na ay nag xeetu rayin yu ñaawa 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 ñaaw yoo xam ne amoon na ci. Donc déposé woon nañu it plainte contre CIA, plainte yu bëri de ci famille yu wuute, déposé it plainte contre Donald Trump pour crime de guerre. Waaw, waaye xam nga États-Unis moom, boo fa xasee nekk président, daanaka kenn dootu la topp ci dara, dañuy aaral rek. Waaw, John Brennan moom nag, moom lañ wax ne justice bu États-Unis daf ko topp, moom ak James Comey bi nga xam ne moo jiite woon CIA, moom it daanaka ñoo tolloo mandat 2013 ba 2017 la. Waaw, xam naa dinañ ko siifur nag, peut-être xëy na fii ak suba ñu leeral ci, waaye noonu rek la ko waxee. Waaw, léegi léegi la joxe xibaar boobu noonu.
Fële ca sud Iran ba, garde révolution iranienne bi moom nee na faat nañ six ci terroriste yi nga xam ne que ñoom ñoo nekk foofu, ginnaaw bañ leen faatee daal di jël seeni arme. Wax yi nga xam ne Trump moo ngi koy wax moom ak Netanyahu, ci wax yi ñuy wax daal, Trump tey dani Vladimir Poutine deful lu baax suñu diggante ak moom, kon nag ñun dinañ continuer du joxaat Ukraine ay armes. Mu ni nag yow Netanyahu, man ay yow dinañ dajewaat daal waxtaan ci jafe-jafe yi nga xam ne am na fële ca Gaza, ndax la nga xam ne moom mooy am daal fële ca Gaza daal dafa métti lool lool te tiis. Witkoff daal ni ko nag yaakaar naa ne daal semaine bi balaa jeex ñu nag astafirullah Israël ak xarakatu Hamas dina am ak déggoo fële ca Gaza ci semaine bi. Witkoff moo ko wax loolu. Trump ni ko Netanyahu de dañ ko àtte, waaye àtte bi dañ ko saa tooñ, àtte ba daal jaarul yoon, ñett àtte tooñ nan Netanyahu. Ni ko nag waaye sax loolu amul problème, xeex ba nga xam ne moo am fële ca Gaza daal dinañ ko jeexal ba mu jeex ba faaw nag. Trump bi yoon loolu la wax, nee na guerre ba dina jeex ba faaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Laa ila, ñi am nañ fit de, laa ila. Mais lii ragal naa nag Philadelphie lay nekk, bu nekkul Philadelphie rek Chicago la. Waaw, ñaari dëkk yooyu noonu laa ko gën a yaakaar, parce que fii Amérique moom lenn dañ koy seetlu, été bi su jotee rek nit ñi dañuy sonn, parce que élèves yi dootuñ demati école, te buñ dematul école rek dañuy nekk ci ay activités yoo xam ne baaxul. Li ci ëpp nag dañuy gën a intégré gang yi wala gën a nekk ci seen activité, ay affaire u gang ak yooyu noonu. Te lenn tam dañ ko seetlu, tàngoor bi su jotee nit ñi dañuy génn seen kër, te ñaar day am. Américains yi ñoom fu ñu daje rek dañuy xuloo, bu ñu xuloowee danañ xeex, te bu ñu xeexee moom après danañ génne ay fetal. Looloo tax ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, été bi su jotee rek après reyante yi day gën a bëri, parce que nit ñi duñ toog seen kër te ñoom mënuñu waxtaan bu juboo, ku ci nekk yaa ngi jaay sa morom fit. Am na ñoo xam ne sax pour intégrer gang bi sax dañuy ñëw sax ñi rey loola nit. Buñ la reyalee nit léegi gang bi dafa am loo xam ne da lañ koy xamal. Léegi nga xam ne yow bis boo duggee ci biir yow nga xam ay activités yoo xam ne ñoom dañ koy def. Léegi ñoom dafa am loo xam ne yow xamal nga leen ko, ñoom tam ñu am loo xam ne xamal nañ la ko. Bu ko defee kenn du boole moromam. Yooyu yëpp day bokk ci ay pacte yoo xam ne dañ la ciy dugal ci gang beeg yooyu noonu. Muy daal ay affaires yu doy waar. Li ci ëpp nag jeunesse bi ñoom ñoo ciy dugg daal. Mais été bi daal moom fii gars yi dañuy sonn quoi, reyante bi day yokk trop. Surtout jour indépendance su Amérique moom mooy July 4 bi. Waaw, July 4 bi moom li ma ci dégg li ñuy rey ay nit man def ma sax yéem, surtout Philadelphie. Liñ fa rey ay nit moom kenn xamul nu mu toll. Waaw, même am na dëkk sax yoo xam ne dañuy commencé implémenter yenn heures yi, ay 9 heures bu jotee wala 10 heures bu jotee, police képp koo xam ne dala jàpp te amoo plus de 18 ans, après dañ lay tëj ak yu ni mel. Waaw, moom daal été bi daal moom gars yi dañuy sonn trop, waaye lii moom day na waar trop. Lii mel ni ko nekk ci guerre. Ah, ñi de yàlla na leen Yàlla dimbali.